Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Waaw, fii kenn ragalu fi kenn, ay nit kese ngeen. Saxoo leen fi béjjën, saxoo leen fi laaf. Nekku ne da ngeen di toog uuf seen lëf yu forox yooyu naan da ngeen di joxe ay atuma, mel ni kuy jox nit ñi dépense, wala kuy jox nit ñi ñu lekk, wala mel ni kuy jox nit ñi du naan. Du yéen yéenay xoolal ñan ak ñan a war a ànd. Du yéen yéenay xool di wëg di choisiral nit kan ak kan ak kan la war a àndal. Fii ñu war a ànd dañuy ànd, kenn mënu ci dara. Te man moom ku dugg ci man ba pare, ah, xanaa nga génn ci man daal di may bu max. Waaye man bu ma jàppee rek jàpp naa. Fall laa sant, aw ma maamu jaam, aw ma maamu dëmm, aw ma maamu nooxur, aw ma maam buy wor. Dama mën sama nit, sama nit su ma xasee ba jàpp sama nit, jàpp naa. Nga baax jàpp naa, nga bon jàpp naa, nga dof jàpp naa, nga sànni ci mbedd yi jàpp naa. Damay sang ba mu set tey, parce que moment bii nii mu nekk, ñun rek ñun ñoo ko war a mën a jàppale. Jàppale bi nag nekkul ne dañ koy tontul ay détails, nekkul ne dañuy gën di ko xulool, nekkul. Jàppale bi xam nga lan la? Pat ak organisé. Ñu fexe naxtaan ko ba mu jógee Chine. Bu jógee Chine, ñu téye téléphone yi, mu reposé wu, génn internet bi benn moment. Yaayam jóg takku jël doomam, ñu faj ba mu wér, buy ñëw mu ñëwaat. Waaw, combat bi lii kese la, du leneen. Newul ay taal ay laay fak di tontu ay dof, wala ngay tontu ay mbuut, wala ngay tontu ay sëriñu mbarakata persona non grata. Du noonu. Fii kenn tontuwul kenn, amuñu sax seen jot. Ku leen di tontu day fekk mu am seen jot. Waaw, bu dee da ngeen di xaar ay dàggasante, yaa ma ne la maa ne la, fii kenn du leen rëkkal panel abana piw piw. Waaw, fi mu toll nii suñu waa ji lañuy xool nan la mën a nekkaatee ci ay business am, dellusiwaat ba nekkaat ca la mu nekkoon, samp liggéey comme ay moroomam. Suñu combat loolu la de, du leneen. Man Rox bokk tontuma kenn, te bu ma taalee sama live nii nekkaat ci leneen, damay focus. Li may lijjanteeg moom ci suuf lañ koy lijjanteeg moom, mais nekkatul ay waxi kaw. Pour nag yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg Mame Ndiaye, conseil bi moom laa leen di jox. Waaw, parce que ñu ci bëri dañ koy wute buzz. Tey di nga dégg ku ñëw naan na dem ca Dakar ga ca yoonu Mbaadaan, fala rab wa dëkk. Nga ci dégg ku naan na dem seeti Maam Kumba Bang, rab waa nga foofu. Yooyu yëpp marketing la, pour bëgg promotion, pour bëgg nit ñi ne mën nañ, pour bëgg client yi woo leen ci 66 84 85 70. Mais fii kenn talu leen. Du noonu. Nit ku feebar lañ leen wax, nit ku tawat. Bu dee am ngeen xam-xam, ñëw leen ngeen fajal ñu ko, moo gën wax ci ñun dañoo sonn. Mais nit ku feebar ngeen di wute marketing ci moom, di samp seen live naan jël leen 77 nangam sangam, ma wax leen, ñëw leen, bu ngeen ñëwee di ngeen dégg, ñëw leen bu ngeen. Mais c'est quoi ça? Mais ñun ban monde la ñu ne vraiment? Ah non, vraiment. Xanaa nit kay boo koy marketing mu nekk en bonne santé, mais nit ku feebar tawat. Adamo lan la defati? Ah non non, c'est que yooyu ko koy waxal naan Rox vrai naan di te la man mi man may kooba, man ma xam li xew, maa toog rek noppi de. Ñi bëgg Maam Ndiaye da ngay xam ne ñii yërmande ngay gis ci ñoom, mais yow nit ku tawat ngeen ngay marketing. 24 70 87 pour nit ñi woote wala client yi ñëw. Kii nag talu leen jëmm ji, kenn du ko marketing. Waaw, wala ngeen di ruux ñi nga xam dañ koo jege pour ñu tëggal leen live. Baal naa leen yëpp, yéen ñëpp awma seen jot. Suñu waa ji lañuy xool nan la mën a nekkaatee ci ay yëfam, mais kenn talu leen. Lii la am ci lu ma leen di wax. Rox ak billet d'avion bi, ban billet d'avion? Non, c'est que instant bii maam attan nañ koo wax sax pour mu retourner ak affaire yooyu noonu muy bañ de.
Man kay xaw ma, mais instant bi buñ ko mënoon a sax entrer foofu noonu, yóbbu ko hôpital, mu reposé wu, ñu jox ko ay quelques médicaments yooyu pour mu nelaw wala pour mu mën a noppaliku, après ñu jéem ko, après mu jéem a ñëw. Man sax loolu man laa gisoon. Ah non, mais instant bi mënatuma jot. Woote naa sànq mais jotuma. Mais su ma doon fu dama ko damay woote foofu Chine urgence, parce que chinois yi mën nañoo faj. Buñ ko jël see foofu dina dal tuuti, dañ ko jox comprimé yoo xam ne da koy dalloo, day dal. Bu dalee toog noppaliku ba reposé wu. Non, Chine dañoo mën a faj. Il faut mu nelaw, mais mënuñoo jékki saay rek ne pour mu ñëw nii léegi. Maam attan naa sax bañ. Bu ñu ragal loolu, Chine, chinois yi ce sont des meilleurs. Mënoon nañ ko entrer foofu. Xaw ma nag ndax Krankenkasse bi wala fay lay doon, wala xam nga am na dëkk yoo xam ne soo fa dëkkul noonu amoo fa adresse. Krankenkasse bi moo tax. Waaw, mu ngi noonu. Mënoon nañ ko entrer foofu, ñu jox ko ay médicament, mu noppaliku foofu dal. Moo gën Sénégal gii de. Billaay mënoon naa toog foofu faju tuuti sax, reposé wu, bu ñu paree indi ko. Rox, bonne nuit, va te reposer. Fu daa war a woo Fanta. Fanta instant bi lan la ci mën? Fanta dëkkul Chine di. Fanta expérience bi maam am Chine rek moom la am Chine. Fanta tamit bu ñëwee, est-ce que tamit mën na ci dara? Fanta ngi nii de. Est-ce que Fanta sax tam mu ngi Chine? Lii il faut koo xam ne dafa dëkk Chine wala ko xam Chine, ki nga xam ne fa la dëkk, xam na ni muy demee comme genre truc yooyu. Mais comme ku fa ñëw ni di jënd bagage wala dara, kooku lan la ci mën? Mënul dara. Il faut ngeen xool koo xam ne fa la dëkk, fa lay vivre, koo xam ne xam na dëkk bi, xam na système mu dëkk bi. Fanta tamit bu demee xanaa lu dul seeti maam la rek lay mën, mais mënu koo apporter foofu. Wala ñu dem ci consulat Sénégal bi wala ci ambassade bi. Ñooñu kay ñoom ñoo ci mën dara, ñoo ñooy mën a lijjanti. Xaritu chinois yoom yi ñooñu.
Rox si loo ne?
Waa Fanta, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm?
Ci jàmm, yaa ngi cool?
Maa ngi nii, maa ngi cool, lépp jàmm.
Sant Yàlla, ça va.
Ça va bien, yal na sant yàgg. Ah, ñu ne dañu jàmm.
Amiin. Dal li xew bu metti na torop. Yàlla baax na, yal na Yàlla mottali lépp.
Amin, amin.
Maam moom.
Dangaa nekk Chine nii parce que nit ñaa ngi wax naan yaa ngi Chine.
Non, instant yi nekkuma Siin de, maa ngi Sénégal.
Ah ok, ah mu ngi noonu nag. Yaa gis nit ñi, dégg nga, yéen a ngi nii naan Fanta Mboup mu ngi Chine te Fanta ngi nii Sénégal.
Maa ngi ne Sénégal, demaguma.
Billaay.
Waaye metti na tey moom, metti na àdduna, xol yëpp a tooy, xol yëpp a tooy.
Billaay.
Man moom dafa maam dafa nekk loo xam ne li may wax rek dama ko séddoo. Lu munte am seen waa kër man la ñuy woo, lu munte am démb affaire bi depuis bërki démb la ba tey. Parce que Serigne Babacar su bërki démb ba tey la jour ba mu jógee màkk. Waaye lépp ya lépp li may wax chaque jour kenn mënu koo wax. Li ñuy def lépp ci suuf lañ koy def.
Suuf, waaw kay.
Sànq déggante naa fu déggante naa moom, waaye doo comprendre daal après. Yàlla baax na.
Déedéet. Billaay ay Fanta, Yàlla baax na.
Dafa metti.
Metti na moom.
Yal na Yàlla rek koo xam ne chaque jour da doon def loo xam ne da doon bégal doomu aadama njaay te Yàlla rek tax. Tey bu dara amee ne nit ñi comprendre. Tey li maam def ni amul kenn ku mu ne méttiwu ko, dafa metti ba ak Serigne Babacar Sy.
Billaay.
Billaay, waaye Yàlla baax na.
Dëgg la. Yàlla baax.
Yàlla mi fay moom, Yàlla na Yàlla fay te Yàlla na leer, Yàlla leeral lépp ci ak Seydina Muhammad.
Amin, amin.
Mais noonu.
Billaay.
Yàlla baax na.
Jërëjëf, Yàlla baax na. Waa, merci Fanta, jërëjëf. Man nga noppali ko. Waaw, mu ngi noonu. Yéen a ngi naan Fanta mu ngi Chine. Gis nga, xam nga lii mooy waxoo internet. Ñu ci bëri de ma tellandoo la, dañuy dégg te comprendre ñu. Dañ ñoom fi mu toll day am loo xam ne bu egsee nii dañuy dégg, mais maam nit ñaa ngi koy dimbali ci suuf, nit ñaa ngi lijjanti li ñuy lijjanti ci suuf. Mais xam nga tey ñu ngi naan woo leen Fanta mu ngi Chine, woo leen Poupette mu ngi Chine, woo leen kii. Fanta ngi nii mu ngi Sénégal. Man damaa jommi. Kii nee na Fanta ne dem Chine. Non, mais Fanta bu demee Chine lan la mën a apporter maam? Yéen mii, est-ce que yéen ay nit ngeen? Fanta bu demee Chine après moom lan la mën moom ci situation bi? Yow kii man jëluma kenn, damay ñëw couper sama live bi presque 5 heures suba, damay gont, damay ñëw fay sama live nii tëddaat nelaw. Jibi gise nuyu naa la. Waaw, sénégalais ngi nii, àddunaa ngi nii. Mbon goo wax ci ñoom rek am na lu des, soxor goo wax ci ñoom am na lu des, iñaan goo wax ci moom ñoom am na lu des. Moo tax may comporté ak ñoom. Waa kii du sama doom ji Cheikh.
Tata Rox.
Sama doom ji Cheikh, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien, merci.
Billaay.
Man j'ai vraiment de la peine pour elle. Bi nii dañ su ma sañoon dañ koy xool benn ko xamante ne ni moom moo koy xool di ko kii bu baax, parce que elle ne va pas bien. Sooy xool à travers ses yeux rek da nga koy xam. Elle ne va pas bien en ce moment. Booy xool rek, boo koy xool rek da ngay xam ni elle ne va pas bien. Donc mooy loolu, yal na ko Yàlla saafaraal, yal na ko Yàlla gindiwaat, parce que elle est dépressive. Li mu dëkk moo bëri te jàmbaar la. Billaay walaay, fu ma toog dama koy wax naan maam di jàmbaar la, te li mu dëkk dafa bëri.
Billaay.
Donc yal na ko Yàlla saafaraal rek, incha Allah.
Amin, amin.
Wala Yàlla saafaraal ko, dafa tegaat ko ci yoon bi, incha Allahu rabbi. Ndax même bu fekkee benn fan sax bégal nañu, reetaan nañu et tout. Donc loolu lu ñuy ñaan rek, Yàlla saafaraal ko. Waaw, Yàlla saafaraal ko, may ko lépp lu mu bëgg, ndax borom baax la, xol bu rafet la yor, franchement.
Billaay, dëgg la moom. Billaay, yow nit nga. Cheikh, jërëjëf, merci beaucoup.
Merci waay Tata Rox.
Merci Cheikh, kontaan naa. Mu ngi noonu, yow nit nga. Am na nit ñoo xam ne bu ñu gisee nit rek dañuy xam. Te dégg ngeen Cheikh li mu wax, nee na feeñ na. Maam boo ko xoolee di nga comprendre lu bari. Mais sooy wax ak da ngay wax ak ay nit. Am na dof yoo xam ne jaruñu génn di leen leeralal dara. Est-ce que comprendre nga? Parce que tey képp kuy nit war nga xam ne maam elle est malade, dafa feebar. Mais yéen nit ku feebar ngeen naan lii la bad buzz, cottu ndeyu lii bad buzz laa, kër joojo gi moo def effet, kër nangam moom moo def effet nii. Est-ce que yéen am ngeen xol? Est-ce que yéen ay nit ngeen? Est-ce que maam instant bi yëg na moom li xew sax nag? Est-ce que yéen ça va? Yéen kañ ngeen di mën a xam doomu aadama? Kañ ngeen di mën a jàng nit? Kañ ngeen di mën a xàmme nit ku feebar ak nit ku feebarul? Kañ ngeen di comprendre? Xanaa kuy concurrence day fekk nga tal ko. Mais nit ñi, est-ce que ça va? Nit ku dugal vidéo am feebar dem ngeen ko fay dugalal ay kër naan ko maam instant bi est-ce que tal na loolu? Est-ce que jooja sax yéen sant na leen lii? Yéen daal ci képp ku ngeen jël dóorale ko, bu ngeen paree ci kooku sànni kooku jëlaat keneen. Fan yi teg ngeen ki ngeen war a teg, fan yi yéen ngi bëgg a jëlaat joojo di ko dóor. Mais joojo du genre boobu de, parce que moom dina génn teel a teel leen a wax. Moom nekkul moom kuy noppi, moom dina taal laay fam souhaité ko bon guérison, Wax leen ne leen lii ngeen di def santuma leen ko, parce que genre nit boobu la. Arrêté leen, am leen tuuti yërmande. Arrêté leen te ngeen am tuuti yërmande. Chaque semaine ak ku ngeen koy dóoralante. Mais léegi lan la? Wërsëg jaam Yàlla moom su fekkoon amul sax ñu mën a wax, mais moom fi dooleem yam mu ngi korkoral. Mais léegi seen problème léegi lan la? Lu tax lu xew ngeen indi ci affaire rivaliser, naan lii mooy def effet, lii mooy def effet. Lan lay def effet? Yéen kii nekk ci moment boo xamante ne instant bi xam nga nii ngeen di def pousser nit ba tey ëllëg maara day taar yi ngeen di toog di regretter, commencé jël ay waxam di tegaat naan ah pourtant waxoon na ko de, pourtant lii, pourtant là. Est-ce que jotul pour ngeen arrêter? Lii metti na de, li ngeen ko teg diis na de, li ngeen ko teg metti na de. Yéen koo xamante ne yéen ñëpp ku ci am sa dara di nga fexe ba jël ko ma cottu ndeyu. En tout cas moom il faut daal moom muy jàpp moom ci seen yëf daal, même sax bu feebaree sax moom daa war a jàpp moom ci seen liggéey, même bu feebaree, même ak état bii nii mu nekk nii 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 sax moom da ngeen di bëgg chaque jour. Non, man dama jommi. Est-ce que tam nag du ngeen arrêté? Arrêté leen te ngeen am yërmande tuuti. Li ngeen di def metti na de, metti na trop. Va te reposer système. Man fan laay noppalikoo? Nan laa mën a noppalikoo? Man mii, man maa ngi woon ci suuf boobu ba tey. Xëy na comportement bi maam def day doog a tàllaay fam wan leen ko. Fu moo gën a sonn ñëpp. Xoolal fu ay deseetul dara. Fu dafa dem ba àttanu yëf yi sax da ko ëpp doole.
Waaye ñun ñu ko bëgg xam ko di waxtaan suñu biir, xam ne maam mi ak maam ba woon nekkul. Waaye ñi xamul dañuy toog naan waaw xoolal day defante kay, ma ngay maye, waaw kii daa jaay, moom jaayut moo tax muy maye. Ma ne ñàkk xam lu war la bëri. Kii bu ngeen duggoon ba xam ko bu baax a baax, ba xam lan moo nekk ci biir wala lan la, di ngeen wax leneen. Bantaa nga charge say conteneur siin yoonu siin bi de lu ne ñaata yoon mu am, ñaata yoon si yoon bi ay port nga ñëw nga def lu ne, ñàkk sa xaalis di nga ko bazarder pour lan? Loolu nga lan nga ci gagné? Est-ce que maam da ko daan def avant? Yéen du ngeen xool cause bi, du ngeen xool de avant. Tey rek ngeen di gis bu génnee ne leen dama doon soo bis dara daluma. Ku feebar dina nangu ne damaa feebar. Kan mooy feebar naan dama doon feebar de? Yéen ay waxam lu mu wax ngeen gëm ko. Yéen di ngeen am gàcca de, parce que Seexul Xadim gàcca di ngeen ko am. Maam Njaay bu deewee di ngeen am gàcca, ndax dama xam ne si ne yéen dafa ñaaw de, yéen rafetul ngeen ne ay jullit ngeen. Yéen ñi wax ay asadu an laa ilaha illa asadu anna Muhammadu Rasulullah, yéen a gën a yées ci àdduna lu Yàlla bind. Sénégal nekkatul réew, nekkatul réew ñoo xam ne yow faible nit rek lañ yàkkamti, nit def rek dara lañ yàkkamti bañ ubbi seen gat yi, ubbi seen làmmiñ yi di démb tegal ndayam di wax. Lan mooy problème bi?
Ba nga waatee ba nga tuddee ku sell gi bu ci teg saaga ba da ngay yaa ngi yàq mbir mi.
Waaw, ma total maa ngi yàq, maa ngi jégalu man. Waaw.
Ma am message bu ma jàllale. Sama frère Ndour, waaw, sama moitié, sama xarit, sama lépp, maa ngi lay dóor benn clin d'œil. Xam naa ne da nga jàpp, xam naa ne fan yëpp léegi mu mat un mois amoo jot. Waaw, te xam naa ne moom li may geer lu nekk rek man ak yow buñ ko geeree rek am ndam, ndax sadik gi nekk ci man moo nekk ci yow. Man loo xam ne seetuma dara dara, ndumsu noonu nga mel. Te xam naa ne yaa ngi gis démb, xam naa ne gis nga action bi nu mu ko gisee ba topp kaa bi tey suba. Xam naa ne action bi gis nga ko. Te ñaar ñii man leer na ma naññ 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 internet bi ba mu daj. Bu ma defee ji fii jaafaa jëf, gisuma ku leen mën a arrêté. Man ak yow rek ñoo leen mën a arrêté, tax ñun xeex bu salte bi la ñuy xeex. Ñun bu ñuy xeex day salte ba ñu ñuy seetaan dañ naan subxaanalaa. Waaw, kon door naa la clin d'œil bi. Après man ak yow ñu waxtaane ko. Waaw, nga wax ma si sa xalaat, ma wax la si sa xalaat. Nekkal ci jàmm. Asu ñëwal, maa ngi lay nuyu.
Tataana fi, jërëjëf, maa ngi wàcc, dégg nga.
Ok, merci beaucoup.
Ok, waa, nekkal ci jàmm, jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi si jàmm, soxna si.
Ah, alhamdulilah. Ah, lii moom li ñuy wax rek, ñëpp ko gisandoo. Man maam dama koo bëgg ba dafa mel ni dama koo jur. Dama koo bëgg lool ba lu ko naqari man dama koo yëg. Démb dama toog toute la journée ba ci bërki démb gisuma ko, ma dugg kiiwam ci TikTokam, xool paasam, gisuma mu dugal dara. Ma ne alhamdulilah dugalul, ndax bu dugalee dara sax man damay tiit ba fi may jaayee. Bu defee dara dangay ñëw ne ma xool sa mbokk mi nim def nangam, damay xuloo lu ne lay def ndax maam. Waaye lii metti na, metti na. Xawma rab la, xawma luñ ko def la, xawma lum doon, waaye lu mu mënti doon maa ngi ñaan ci barke Sëriñ Baara, Yàlla na ko suñ borom teggil.
Amin.
Yàlla miy tege nattu di teggi nattu heure bu mu ko neexee, Yàlla na ko teggil. Te wax ji bari na, acharnement bi bari na ci moom. Lii nit àttanul yenn yi, nit àttanul yenn yi. Ku xool maam bu njëkk ba, xool maam man korite gi bi may demee jëndali sama doom jàllaabe bi, ma gisee maam dama daw. Ndax maam yéen ñi koy gis ci TikTok bi nii, wallahi boo ko gisee tiim ko dangay xam ne kii du maam.
Ndeysaan.
Ku xam nit gis maam ci TikTok bi ñëw tiim gis ko, barke sëñ Baara Mbàkke, di nga xam ne kii du maam. Maam man sama rab moo ko bëgg, dama koo bëgg, wallahi dama koo bëgg. Waaye lii dafa metti, lii metti na. Tan miis ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi laay fi ku la woowati bul ko wuyu, bul wuyooti kenn, bul duggati ci laay fu kenn. Xam nañ ne jàmbaar nga, xam nañ ne yaa ngi sonn ci sa njaboot, ndax kenn du jur doom mu nekk ci yow, nekk jàmbaar ci yow, am nattu wala am ay jafe-jafe nga toog di xool, nga téye sa loxo. Amul kenn xalaatul lool. Waaye li ñu bëgg mooy nga gën a focus ci sa doom, téye sa doom, jàpp sa doom, te jàpp benn benn, jël paan tiim ko, jàpp benn benn, raxas sa ñaari oom yi, raxas sa ween yi, tiimale ko ci paan bi, jàpp benn benn ba mu egg, jox ko mu sangu. Ami gérer sa doom ji. Te ñun ñi nga xamante ne nag ñun ñoo bëgg maam, képp koo xamante ne dafa taxaw pour soutenir maam, ñu jàpp ko di ko tapateel, di ko yëkkati. Képp koo xamante ni nonsense lay wax maam, bul ko xool. Man kuy wax maam lu ñaaw duma ko xool. Vidéo bu ñuy waxee maam yenn yi duma ko déglu, damay faxas mu dem. Bu ñëpp defee noonu, xëy na lu bari dina wàññeeku. Maa ngi jéggulu nag, xëy na bari na, maa ngi jéggulu bu baax te di la gërëm yow ci jàppale gi ngay jàppale maam, ndax xam nañ ne yaa ngi koy jàppale, yaa ngi koy soutenir. Rox su kenn amul fayam. Waaw, moom dama ko bëgg ndax Faal la sant, di sama doomi baay. Maa ngi koy ñaanal moom tamit, yal na yegg niw yoon. Jërëjëf.
Amin yaa rabbi. User, user wala user, dangaa nelaw? Allo user. Man daal xamatuma lan laa leen war a wax, barke Sëriñ Fàllu Mbàkke.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Maa na fi, noo def?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, maa fi woote woon démb ci ngoon. Maa ngi si jàmm.
Waa, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ñun de dañoo am lu ñu metti, waaye nag yaayu maam moo war a xoolaat boppam bu baax, uf doomam te bàyyi live yi, focus ci doomam, bañ a dégg, bañ a gis, gumba taxulu ay famille. Nañ focus ci moom, génn gi di jooy ak yooyu yëpp amul solo. Nañ focus ci moom, taf ko ci seen dënn, xool faji ko, yóbbu ko faj ko, te bañ a boole dara ak wax, génn ci réseau yi, boole pat ak organiser tim yi tamit. Ñoom ñoo ëpp doole, timu maam bi moo ëpp doole ci TikTok bi, mais dañoo àndul, dañoo war a dajaloo def benn bloc. Ñaari nit mënuñoo të timu maam bi, dañoo xamul lu ñuy geere, xamuñu lu ñuy xeexee. Ku ney xëcc fee, ñii di xëcc fee, ku ney taal live di wax, focus ci maam, ñoom ñëpp def benn dànk. Buñ ko defee
Yokkal bu waa wallaay, yokkal user.
Buñ ko defee Une semaine buñ ko defee, ñu ni waqe daw.
Yokkal de, yaa ngi wax lu am solo, yokkal.
Waaye mais ñoom xamuñu nu ñuy géere. Man Awus nii laa koy rombe ak Mimi. Man ku bëggul maam duma la seetaan. Lu tax philosophie boobu duñ ko jël ñoom ñëpp? Ah, fu ñu commencé ñoom di live, ñu dem tëbal seen nday live yi te bàyyi seen dàggasante bi, seen xuloo yi ñuy def ci commentaire yi. Ñoom ñoo ëpp timmaam, ñoo ëpp ci TikTok bi. Pourquoi mënuñoo bloqué wu nekk benn dànk? Liñ naan bu sànqalee booloo wat weer, loolu mooy dëgg. Nañ booloo nekk benn, def seen benn bloc, acharné wu ci seen kaw ba ñu waxee daaw. Loolu mooy wax ji. Ñu jàppale maam te bàyyi ku nekk di taal panel, seen panel panel yu
boobaa ñu gis Tata Nafi bu baax.
Billaay, seen panel yu ñàkk fayda yi, seen wax yu amul benn xorom yii, ñu takku ba dëgër guerre guerre bi, ndax lii nag il est temps. Aw sonal nañ ñu moom Mimi. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax. Jërëjëf tànn fi wàcce.
Jërëjëf, wàcce la waa père.
Waa Nafi, maa ngi lay ziar waay.
Doon li ziar.
Ci loone?
Sant sëñ Fall bu wér.
Ana sama doomu ndey Mandumbe?
Ndumsu mi ngi fi, mi ngi fi. Dafa xaw a jàpp rek, mais mi ngi fi.
Waaw, man kay dama di gis rek seen ta fan yi gisuma la, ma ne eh sama doom du ngi noonu taal na, xaaral ma yëg ziar la.
Dëgg la, doole ziar.
Tey yow maam Ndiaye mii nga àndal wala yow koo àndal de, kooku laa àndal. Yow koo bëgg daal laa bëgg.
Ah maam, gisoo liñ koy def ni instant bi dafa metti torop.
Maam dama ko yërëm. Kii dama ko yërëm te dafa baax ndeysaan. Man dama ko yërëm te dafa baax. Booy bii dañ ko war a jàppale ndeysaan. Ñu bàyyi déstabilisation bi ñu koy teg. Jigéen la, mu ngi liggéey, demul jaayi boppam, defiwul lu bon, day liggéey, dimbali ay nit, créer emploi. Mais kooku lan la ko nit toppee rek ngay bëgg a yàq àddinam, mu xëy fii daan te àdduna bi da ko sax jarul. Àdduna bi lan moo fi jar yenn yi? Lii nga xamante ne day jeex. Na fi am nga koo xamoon ku la jege, nga xëy ñu la na nekkatu fi. Dem na te yàgg-yàgg pour nga gis ko, amaana sax doo ko gisaat, waaye di nga dem fekk ji. Kon nañ ko bàyyi, may ko jàmm. Man bëgg bariwuma lu may wax ci yow, xam nga ma yow Nafi, mais comme danga koo taf di ko soutenir te xam naa ne yaa ngi soutenir ku ko jar, donc man war naa si mën a participer. Nañ ko bàyyi mu am jàmm, nañ ko dimbali te Yàlla rek moo tax. Ndaw soosu noonu nekk xaw ma lu bari yaram loolu te muy wax rek.
Awush.
Kooku moo war a bàyyi. Moom xanaa mënul noppi, xanaa moom mënul am leneen lu mu def yi, moom xanaa mënul jéem a am lu mu def, mu bàyyi doomu jàmbur ji rek mu teg par choc. Mais kii moroomu jullitam la te jigéen la comme moom. Yow nga fatt doomu jàmbur rek nga ne doo ko bàyyi, lan la? Lii tamit metti na de. Wala moom bu dee moom dafa fandaw si ba pare di ko nëbbu, mais na ci wax, loolu amul problème. Su fekkee daf ko bëgg, xamul nu muy def, mën ngeen ko dox mu ñëw jébbalu, parce que kii ku baax la. Ah, loolu laa am lu ma ciy wax. Na rek la bàyyi doomu jàmbur ji. Kii dafa am dëtt ak deret moo nekk ci moom. Xol nag du xeer. Na bàyyi doomu jàmbur ji. Kii dafa am jëkkëram di sëy, créer emploi am, di tabax ay këram, di dimbali ay doomu jàmbur. Moom mee nag kenn xamul ci lu mu ne, kenn xamul. Xamuñu ne am na jëkkër, xamuñu ne ndax créer na emploi, xamu man da xamaluma ko dara lu dul waxee neen. Depuis jamonoy politique ba mu fi toogee nar naram yu ñaaw yooyu, foofu la amee promo, fen fi fen yu bono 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 bon. Ah, boobu nag la téye làmmiñam di mbar mbari ba tey, saaga fi président Ousmane Sonko, lu bon lu ne mu koy wax nit ñi fii ci Sénégal. Na réglé te mu xam ne jigéen la, mu fexe am ay doomam, nàmpal leen. Lii du àdduna. Eh, dañoo sonn waay. Na fi jërëjëf, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Merci, à tout à l'heure.
Jërëjëf père. Ok, waa d'accord, jërëjëf. Ayca, kan moo bëgg a wax?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nafi Kan, na nga def? Ça va? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Man daal maam, xam nga lan moo ko dal Nafi? Nafi, xam nga maam gaynde la.
Dëgg la.
Mooy nit koo xam ni kenn du ko naa jam naa ñi. Te xam nga li ko dal instant bi mooy lan? Procureur moo ko tënk.
Nde mënoon na jàkkaarloog ñii di defante ak ñoom ba mu saf sàpp. Defante bi mu doon defante ak ñoom te mënu ko def, loolu moo jàpp xol bi. Ñu di ko wax lu nekk, di ko acharné wu si moom, di ko saaga, di xas yaayam, te mënut a fayu. Loolu rek dagg na xol, loolu rek metti na xol, loolu rek mën na la rey. Ñu wax da baax ñëw dooleeku ci ak yeneen ak yeneen yu tegu si bopp xale bii. Yal na ko Yàlla jàppale. Na fi loolu rek la. Tey ji bu nekkoon extérieur comme ñoom, mën a waxanteeg ñoom nu mu ko bëggee, bu génnee ko ci xolam bii, da koy defanteeg ñoom ba mu saf sàpp. Waaye Sénégal nga nekk, ñu nekk Europe di la wax lu nekk, te yow mënoo fayu. Te ku nekk ku xam maam xam ni fayukat la. Du bàyyi kenn ak Yàlla. Loolu moo jàpp maam, moo ko sonal. Mais ñun ñoo ko war a jàppale. Nan ko jàppale, doomu jàmbur bi nan ko bàyyi tranquillement. Mi ngi nii tey, kenn xamul si lu mu nekk, kenn xamul si lu mu nekk. Man nelaw ma depuis 4 heures du matin, maa ngi koy ñaanal.
Ndeysaan.
Depuis 4 heures du matin maa ngi ñaanal kii. Yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla suturaal.
Amiin.
Yëkkati ko mu dellu si njabootam. Nafi kan jàppale ko, yow mi nekk foofu extérieur, xëy na yow di nga mën a wax, kenn du la jàpp.
Waaw, doo bàyyi ndox bi pàcc pàcc bi noonu ba nga pare. Ah waaw. Waaw.
Gis nga, ñun nañu engagé woon ci maam di ko xeexal ba tey, noonu lañ taxawee. Tey lañ gën a taxaw pour xeexal maam. Tata Nafi, maa xam nga ni nombre bi ñu amoon di xeexal maam ba àdduna yëpp jóg taxaw, ah tey dafa gën a bëri. Te gis nga live yi ñuy taalal maam yëpp umpuñu. Yow sa live heure boo taal day ñëw toog. Ñun fu ñuy waxale maam lu baax dañuy dem toog. Mais ñi nga xamante ni dañuy waxal maam loo xamante ne ñun neexuñu, mënuluñ leen dara, parce que xamul tax tànn fi ñun li tënk maam moo ñu tënk muy cyber. Man ñi jëkk am plainte, man bokk naa ci.
Yow mi?
Wuy naa man mii à cause de maam. Am naa sama yeneen morom yu wuy ji à cause de maam. Yaa ngi dégg?
Loolu yëguma ko woon.
Loolu moo ñu tënk. Tey ñun leen rek moo ñu arrangé, ñi ne ci ñi nekkul Sénégal comme yow, tey nga taal ñu ñëw tappateel la ba sa live yéeg, loo wax ci ay bal yu jëm ci ñaar ñooñu, ñun ñu d'accord ci apprécier ko, parce que loolu ñun ku ñu waxal rek la ñu bëgg. Mais bu woon teg lii nii, billaahi, yow xam nga ne ñun bañ daa taal dëgg-dëgg, cyber amul, dara amul, kenn woowul kenn, laaj ñu rox ak keneen ak
Yéen tim maam, xamoo la tim maam, yéen waxtaan leen seen biir.
Waaw.
Man ma dem waxtaan ak sama moitié ma numbe.
Waaw.
Yéen gis naa ne damay dégg ne am ngeen WhatsApp, groupe WhatsApp.
Am nañ bu mag.
Dem leen ngeen waxtaane ko seen biir.
Waaw.
Man naa waxtaan ak ma numbe.
Waaw.
Dama la ñuy avertir de, ñun xeexuñu xeexu Yàlla nee na, yonent bi nee na de, ñun suñu xeex dafa salte de.
Seydina Mohamed, bu woon teg li ñu tënk, billaahi, loo dagg ñu dagg ko, loo kub ñu baatare ko, mais munuñu, parce que nag ñun ñëpp ay borom kër lañ, ay boroomi jëkkër, ay boroomi njaboot. Tey da ngay ne ci dara dem ci ba jeex tàkk ba ñu woola ci cyber, mais say mbokk ah ci bopp ñoo jëkk di la xas naa la lan moo la jaral lii, lan la fekk yow ki ngay topp sax ba cyber woola sax amoo ci moom ñaar fi, mais bëgg ak nawloo ko ak mu nekk référence yam ngay xool teg ko bët ngir jubbanti sa àddina ci ni mu jaar nga jaar fa ba évoluer, te doo am ci benn ñàkk fayda boo jaar. Yaa ngi dégg, lii moo waral.
Non, tim ñii ne boole leen ci Rox, mais Rox ci la bokk, tim Rox ci la ñu bokk ci mbir mi.
Ñun képp koo xam ne xeexal maam.
Yéen Yéen waxtaan leen seen biir rek.
Waaw.
Information dëmm.
Waaw.
Boo leen am rek mën na wàcc ci sama biir. Waxtaan leen seen biir, man ma dem waxtaan ak sama ndumsu. Man il faut ma wax ak ndumsu.
Ne fi ñun wóolu nañ la, parce que ñun gis nañ ni ngay xeexale maam yi. Gis nga yow, Rox, Adamo, Californie, guddi yii ñun ñooñu lañ jox nopp, parce que ñoo ñuy wax li ñu mën a dégg, ñoo ñuy wax li ñuy neex. Mais bu fekkoon ni dara tënkuñu, ñoom fu ñu taale ñun ñu taal, fu ñu teg ñu teg fa, parce que am nañ nombre bi, am nañ tapotage bi, am nañ
Xeex bi daal, xeex bu ñu war a dem dafa salte, day salte de ba pare ngeen.
Waaw, dafa salte. Te tey jii, tey yow xam nga wàllu yoon, Tey loo ci mën nga ci dem teg ci xam teg sa lépp ni lu ma am jël. Mais après, à la fin, fii mujj rek mooy la mooy sa problème, parce que da ngay dégg courant la ki ngeen di xeexal, am na yaay, am na papa, yaayam génn, papaam génn, rakkam génn, yéen la ñuy jàpp, yéen la ñuy convoqué, yéen la ñuy plainte. Mais bëgg loolu kese moo ñu tënk. Mais bu doon teg loolu tànn na fi ñun dara, kenn duñu dàq wax. Ku fu waay dagg mën nañ fa dagge, fu waay taf photo mën nañ fa taf photo. Tey lañ gën a am doole, tey ji lañ gën ëpp nombre li toog ci groupe bi ni nemm, waxuñu, yore ay bal, mën a live, mën a tapoter, du jeex, des centaines de personnes la. Mais nag li ñu tënk kese mooy suñu problème. Moo tax yéen ñi nekk Europe, li ngeen ñu jàppale ñu jël. Su ngeen taalee, ñun ñooy, ñun demuñu live de ngeen wax ñi naan ñoo ñooy dem dooleel leen, tapoter leen, ñu yéegal. Ñun demuñu fa. Man déjà du ci kenn ko ma abonné, dagg-dagg laay rob rek sama xol dagg. Mais du ci kenn ko ma abonné si yow di déglu li ngay wax, dem di ko interpellé, waaye ma dugg benn live naan diw nee na nangam, ñu ne ko nangam. Non, non, mais yéen ñii nii nii la ñuy suivre. Ñun feesaluñ seen live, ñun feesaluñ seen live parce que demuñu fa. Mais ñun yéen la ñuy topp, yéen la ñuy topp. Boo xoolee tànn na fi maam moo fi ëpp ay vues. Mosoo gis maam taal live am ba am fi ay 5000 ak ay 10 000. Fu mu mës a taalee, 20 yi day mat, parce que ñun am nañ doole joo xam fu maam ne tekki taal fay tëj nañ groupe bi, ñun ñëppay ñëw toog, kenn du waxati. Tapotage kese la ñuy def. Jënd nañ fi ay machine tapotage, séddale ko fi ci région yépp pour dooleel maam ba kenn du mën ci live am bi dara. Loolu lañ mën nag. Mais bu fekkoon tey cyber bi amul, kon dañ ciy boole di taf, di dagg, di wàcc. Waaye nag li ñu tënk kon man.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Man xamal naa la man soxna si may ma yeggale, damay wàcc. Man tànn fi ci responsable yi ne ci team bi fa laa bokk, ci responsable yi laa bokk. Man ndaak PDG ñëpp a ma xam. Yaa ngi dégg? Groupe ba bañ koy créer bientôt 5 ans, cinq personnes jiitu wuñ ma kon. Li ma la wax fu leer laa ko teg. Heure boo taalee ñu ñëw toog. Heure boo taagee taalee, bul ragal tapotage, bul ragal tapotage, bul ragal signalement. Heure boo taalee ñu ñëw toog, foo ñu woo ñu wuy la. D'accord.
Waa léegi waxtaan léegi yow, comme yow si kii bi nga bokk, seen kii bi noonu ñu nekk ci kaw. Léegi dem leen dem, waa dem leen ngeen réunion seen biir, yéen ñëpp dem leen ngeen réunion seen biir. Man Dinaa wax ak
Tànn fi amul benn problème. Léegi dinaa la message sa TikTok.
Dinaa xool.
Message ndax PDG man la.
Waaw, xaaral ma delloo la abonné pour boo ma message ma gaaw ko gis, ma mën a man tam ma dem wax ak sama ndumsu.
Taana fi nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
J'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Man nag yàgg naa yéeg sa live.
Waaw, xàmmee naa la.
Di rafetlu jàppale bi ngay jàppale maam te Yàlla tax. Man mii di wax ak yow, man maa ngi extérieur. Man dama bëgg maam rek te Yàlla tax. Xaw ma maam ak sama beneen grande sœur dañ koo bëgg te Yàlla tax. Di ko ñaanal. Gis nga démb nelaw sax defuñu ko. Man sama sœur France la nekk, nelaw def ko. Tellement que dafa mel ni Mame Ndiaye Savon dañoo bokk moom ak moom deret, tellement que ñeewantal bu ñu am si yow. Kon nag yow loo ko mën a jàppale rek jàppale. Gis ngeen femme bi lu mu wax ndaag, man mii dem naa ba si compte ñooñu ngeen bëgg a xeexal di leen envoyé message, dañ koo capturé won ko sama yaay. Man dama mujjee modifier sama tur te man nekkuma Sénégal. Sama yaay lu ne la ma wax. Yow xam nga sama yaay la la ma wax: yow li nga def si man yëpp, yóbbu ma màkk, da nga bëgg tey ji ñu taf ma di ma saaga. Rien que rek te bëgg ko te Yàlla tax te defuluma dara, maa ngi extérieur. Dem naa ba si compte ñooñu ne ko yéen soxor bi ngeen soxor di yàkkal doomu aadama yi, lan mu ban importance da am. Ku ko capturé won ko sama yaay. Sama yaay daa ne ma yow lii nga si ñii ngay dugg, da nga bëgg ñu taf ma. Gis nga kii lu mu wax dëgg la, parce que xeex boo xam après dafay am lu muy jur, foog am ñoo xam ne dañoo maîtriser ab affaire bi, mën a jàppale ndaw si maam, ndax maam mën a ñëwaat. Ndax ñii trop c'est trop, nekkuñu Sénégal, ñaari nit sonal nit ñi, moom nit ñi amee nit ñi, fatt nit ñi te kenn mënu leen dara. Mais dafa ëpp, dëgg neex Yàlla, dafa ëpp. Foog am ku leen maîtriser, daal di jël fin bi. Maam dara dalu ko, déstabiliser, déception, coono, lépp la dajaloo, yëpp a ñëwandoo, te dina jugaat de bu neexee Yàlla. Ndax nag doomu aadama bu la Yàlla bëggee dalay teg nattu, te natt yi dafa metti, dañ koy nangu. Ñun ñu ko bëgg jamono ñu tal ni metti na, mais tamit dañ ko bëgg, dinañ ko soutenir, di ko soutenir ba Yàlla yëkkati ko, indiwaat ko ak jàmm ak salaam. Te bu ko Yàlla yëkkatee ak jàmm ak salaam, maam dina gën a xam àdduna, parce que lii da siy baax, da koy jàngalaat àdduna, jàngalaat fu mu koy teg. Mais moom daan na fi loo mën a réunion réunion, loo mën a def def, parce que ça suffit, dafa war a jeex. Dañoo war a jox xale bi liberté indépendante, parce que mënut a nekk Sénégal ay ñi nga xam ne ay parents Mu leen di jox salaire, ñu yóbbu seeni waa kër, ñu ne kii dañ koy daaneel. Te yow mi ko bëgg a daaneel, defoo Sénégal dara, amoo dara Sénégal, kenn xoolu la, kenn topp. Man kii kan mooy dugg si live am? Pour dire vrai, man gisuma nit ku nitee, ku am mentalité, ku am xel du dugg si live yooyu. Man gisuma ko, à part romb. Kan moo mun a xool si live am? Man à part romb wala ba ma gisee mu sonal mu dugg ma message, mais man wax dëgg Yàlla, live nii dama ko seexlu ba dama ko seetaan. Pour dire vrai, ban opportunité la lay amal? Au moins temps na fi sa live nit dina mën a yéeg wax weccante xalaat. Live rox aussi la même chose, mais live wala live rox boo yéegul di nga déglu sa live, di nga déglu. Mais ñii lan ngay déglu si ñoom? Lu bon, saaga nit, déstabiliser doomu aadama. Mais c'est des vies à rater. Amuñu seen àdduna dafay yàqu. Ñu bëgg a yàqal xale bi. Nañu jàppoo ñun ñëpp, mobiliser, yëkkati kii. Yàlla ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko suñu borom yëkkati ak jàmm ak salaam ba mu ñëwee mu toog. Sonal nañ ko trop. Lii dafa mujjee sax ëpp benn nit dong, ñoom ñëpp, mais dafa ëpp. Ñëpp du xeex ak moom, ku indi xeex doo moom. Ndax lan? Dafa imposer. Ndax lan? Dafa samp boppam, lebul banque, dëgg si boppam, kenn jiitalu ko, kenn defu ko dara. Ñu ne ko déedéet, dañ la war a jiital, dañ la war a téye loxo wala da nga war a def. Mais nit ñi ñooy ñan? Te bu doon benn suñu genre yi nekk extérieur, bu ñu ñëwoon investir, moonte dañ leen di bëgg. Moom mu mbappatee Sénégal, liggéey Sénégal ba investir ba tekkee foofu, ñu ne ko déedéet, doo tekki, tëje sa gémmiñ, da ngay jaar nii. Mais nan moo tax ñun ñu soxor? Te ñun ñu ne dañoo jóge si weeru koor, ñun ñu ne ay jullit lañ, ay doomu aadama lañ, dañuy jaamu Yàlla. Non, moo tax xoolal Sénégal en fait li fay wàcc lan la, kenn mënulu koo wax. Lii Europe la doon am, loolu lu ne fay wàcc te gisaguñu dara. Bu ñu laabalewul xool yi, yéenente jàmm, bu ñu waxee ñuy wax defante, mais c'est sa manière de marketing. Defantewul kenn, lu ñu wax ñu ne defante, defante, defante. Kii lii moo ko prévoir, lii mooy marketing am, lii mooy sa manière de business. Lii la ko ñëpp xamee. Kon lii la mën a continuer. Kon day duñu toog ba TikTok bi neex ñu ne ko carrément na noppi. Lan moo tax muy noppi? Nit ñi nii lañ ko bëggee. Nañu bàyyi jàmbur ñu koy chantage pour ñuy génn xaas. Boo génnewul xaas, taf yaayam, taf ay doomam, taf jëkkëram. Mais nañ bàyyi xale bi vivre vraiment. Tata Nafi, ma sama xol dafa tooy, xaw ma lu may wax. Maa ngi lay remercier nag, di la encourager. Lépp loo def pour jàppale maam te Yàlla tax, jamono bi ñu nekk nii ñoo ngi sa ginnaaw. Man loolu rek laa.
Même xeex bi bu saltee dama leen koy posé waat de. Dem ba ci biir nga naan Tata Nafi.
Naka bàyyi rek.
Nit ku baax.
Tata Nafi, loo def baax na, l'essentiel rek na maam am indépendance am.
Yéen maa ngi reete, xamoo leen li may ree de. Même gér gi bu saltee, man gér gu salte laay
jël. Tata Nafi, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Nafi, maa ngi lay nuyu. Fatima, may ma dama fi yàgg. Tata Nafi, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar. Di rafetlu sa panel bi bu baax a baax a baax, ndax ku la xam yàgg la déglu, xam ne yàgg ngaa jàppale jigéen, ndax mosoo bëgg kuy néewal doole jigéen. Saay bu ñu néewalee doole jigéen ci TikTok bi, nga jug takku ba dëgër, jàkkaarloog Sénégalais. Bu jaree wax nga wax, lu mu jar nga def ko. Vraiment li dal maam kontaanuñ ci tey, kontaanuñ ci ëllëg. Te man li ma si gën a naqari sax mooy Sénégalais léegi ils se réjouissent du malheur des autres. Loolu moo ma tiital, ndax Sénégal gisatuma fi sax yërmande, ndax nit ñi léegi danga daan gis sax nit feebar ngay acharné wu ci kawam, acharné moom bañ ne la feebar na nga tegg sa tànk, wala ngay acharné wu ci kawam sax ñu ne la nit ki sax mi ngi jooy nga tegg sa tànk. Mais léegi dañ naan sax nit ki dof na, wala nit ki toll na ci situation bii, ngay gën a pousse bouton bi mu sës. Te ñu jàkkaarloog maam instant bii nii, man di ma gis ci seen objectif principal mooy ñu gis maam tey yenu ay dàllam, wala tant que maam deewul duñu bàyyi, parce que ñoom wax nañ ko. Ñoom instant bi ci seen combat principal mooy rey maam, waaye dinañ xam ni bakkan Yàlla rek moo ko yore. Te situation bu ne jaar na fi maam, elle est arrivée à se relever, parce que lan xolam maam buy ñaan sax danaan Yàlla na ma Yàlla fay may fay sama xol, parce que xam na ni xolam dafa set wicc. Te gis nga jël bii ñu ko daan nii mënoon naa gën a ñaaw, waaye jàpp naa ni sax xolam moo ko téye, moo tax sax mu yem fii ba tey, te Yàlla na yem fii. Instant bii nag li ñu bëgg mooy pousser à bout famille wam ba ñu génn wax ay ayibu maam, wala pousser à bout ay nitu maam yi nekk ci TikTok bi te xam affaire yi nu mu demee, ñu génn wax li ñu xam ci maam. Ñoom loolu lañ bëgg. Waaye heureusement ba ñi nga xam ne jot nañoo am, jot na famille bi jot nañ leen mettre au parfum. Elles ont été très intelligentes ba étouffé nañ affaire bi, wax tuuti rek bàyyi di nëbbal maam ay ayibam. Li ñuy ñaan Yàlla mooy maam situation bii mu nekk, Yàlla na ko ci Yàlla génnee, Yàlla na ko Yàlla taxaw ba mu mën a dellusiwaat ci ay activité am. Ñaar ñi nga xam ne nag ñoom ñoo sonal maam, li leen mën a stoppé yomb na.
Tegal leen 72 heures bu saf sàpp. Guerre bi nag lu mu ñaaw doyul, te ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw Tata Nafi ak képp koo xam ne mun yaa ngi ànd ak moom ci guerre bii. Ñun pare nañ ci sóobu ci guerre gi ba mu mat sëkk, bu jaree tapote ñu tapote. Te tamit maa ngi interpellé bu baax police Sénégal, parce que ñi nga xam ne dañoo nekk extérieur jàpp ci nit ñi nekk Sénégal di acharné wu ci seen kaw. Su fekkee yow mënuñoo jot ci yow parce que nekkoo fi, am nga yaay, am nga papa. Bu dee am nga fi yaay wala papa buy dund wala koo xamante ne tey nekk na un membre de ta famille, ñu jël ko jàpp ko. Tey ki nga xamante ne moo nekk Dubaï, yaayam mi ngi fii Sénégal, buñ ko jëloon jàpp ko, tëj ko ci kaso bi, torturer ko.
Wallaay, yaay jàng Sénégal di sol yére yu mel ni uul.
Dina ñëw Di waaw, yaayam di dox di wax, nga jël yaayu jàmbur boo xam ne da koo bokk ak ñoo xamante ne da koo bokk ak ay nit, nga dem jël ay vidéo sextape, def lu la neex sànni ko. Yaay ku ne xam na ni ci xol la sax. Sa yaay bu bonee sax, boo koy xool ci kaw nga koy xool. Sa yaay bu rawatina nag sa yaay baax. Nañ waxante dëgg, li mu def dafa ñaaw. Tey police Sénégal na maa ngi leen interpellé ci cas bi, ñu def ñu faj lii une bonne fois pour toutes, jël yaayam torturer ko, tëj ko ci kaso bi, def ko ay yu metti yoo xam ne moom buy jógee Dubaay du sol dàll, buy jógee Dubaay du sol, du tala sol ay dàllam, ndax ku ñu laal sa yaay di nga ko yëg. Maam instant bii nii li ko gën a déstabiliser bokk na ci yaayam, parce que maam fu mu toll danoon tiitaru di sagu di ndamu, parce que liggéey na ba am carte d'identité bu baax ci réew mi. Mais tey bu ñu jëlee sa yaay def ko, déshabillé ko jusque la peau des fesses, looy deseeti? Deseetoo dara. Nga subir ay déception yu baree baree bari dernièrement ci say xarit, ci say ñëpp ñi nga xam ne dañ laa jege, ñu wor la, deseetoo kenn. Finalement dangaa dafa dem ba perdre ay repère am. Loolu moo ko dal fi mu ne nii nag. Ñu ngi koy ña li ñuy def rek mooy ñaanal ko Yàlla. Famille wam nag gis naa leen génn beeg jooy beeg di ñaan Yàlla, loolu yëpp amul sens. Gis nga man nit ki bu fekkee ni que tey jii Yàlla daf ko jël def ko étoile, mu nekk suñu famille di ñu dimbali, ñu nekkoon ñoo xam ne kenn nawloowuñu, tey ñu dem ba nawlooñu, lu ñuy def boole ñu ci, bu ñuy séddale sax ci kuddu yu njëkk ya lañ ñuy boole. Tey benn nit ñaar wala ñaari nit bëgg a jël nit kook faagaagal ko, dañ ciy gar suñu bakkan. Tey famille moom dañoo war a takku ba dëgër, lu mu jar ñu def ko, parce que maam dafa représenté lu bari ci société bi, ndax kuy créer ay emploi doo ko ndaw, di def say import export doo ko ndaw, di dimbali sa famille, di joxe dépense. Tey Sénégal ku ne xam na ne dafa metti, ku amee koo xam ne soutien de famille la, mu leen di jox dépense rek, kooku tey bu ko ay nit jógee pour yàq, da ngeen war a takku ba dëgër, lu mu jar ngeen def ko. Maa ngi bañ a monopoliser débat bi nag. Maa ngi Tata Nafi, maa ngi lay remercier bu baax ci temps de parole bi nga ma jox. Di ñaanal Yàlla maam bu baax a baax a baax, Yàlla fëgg boppam ba mu dellu ci ay activité am, dellu ci njabootam, ndax soxla nañ ko.
Merci, jërëjëf.
Wasalaam, merci beaucoup.
Merci. Fatima.
Na ngeen def Tata Nafi, na ngeen def les dames.
Waaw, laa li yoon Fatima yàgg na fi de.
Yaa ngi si jàmm, mais waxul.
Waaw, moom dem na appel.
Xam naa Xam naa dafa jàpp, su paree ma su ma wàccee rek mu wax. Waa mère na fi, comme d'hab rek, yow yàgg nga xeexal jigéen.
Mu ne Nga ne?
Ma ne comme d'habitude ñëw nga ci sa domaine, yàgg nga xeexal jigéen. Ku la xamoon sa profil, avocat des femmes nga fi defoon.
Ma nga existé ba tey, dama koo tëj rek de, compte baa ngi foofu.
Waa, avocat des femmes moom nga defoon. Gis nga démb yaram dafa daw. Démb képp ku ree doo nit, parce que lu mu metti metti, koo xamante ne TikTok boo ci duggee, boo kiyee lu mat quatre vidéo wala cinq vidéo, vidéo am ngay gis, parce que Yàlla moo ko defaral. Même boo ko suivrul, moom imposé woon na ba bokk ci numéro 5 yi gën a populaire ci TikTok bi. Léegi nag problème am na entre ñoom, ñoom nañ ko gérer. Ñun mësuñu si woon dugg, parce que comme sama genre gi, man ak maam li ñuy def bokkul. Man injustice laay xeex, mais si sama département bi ma dëkkee. Léegi la TikTok ñëw nii rek, ma dugg TikTok, su ma gisee ku ñuy néewal doole, ma xaw la jàppale noonu. Mais gis nga démb li ñu gis dafa ñaaw. Yow jigéen nga, yaa ngi tooñ, am na seen diggante, xawma ku tooñ. Yow génne nga yaayam, mais gis nga ne depuis nga génne yaayam, kii nekkatul nit. Mais arrêtel tuuti, nit day am xol aussi. Nee nañ néew sax boo ko reyee ba mu dee, nga mën koo sax suturaal, muur ko. Mais lii lan la tamit? À la fin ñoom ban but lañ am? Lan lañ séq ak Maam Njaay? Pourtant démb roog su wax na ko, Jotewuñoo ak dara Maam Ndiaye, depuis Rox jege Maam Ndiaye lañ mel nii.
Xanaa xamoo maam, doguma la de, laali yoon, doguma la, Yàlla bu la dee dog. Xanaa xamoo maam luñ koy teg nii, Rox moo tax ñu ko koy teg.
Rox la moo ñun xam nañ.
Tey Tey bu taxawoon ne bàyyi naa Rox, ñu récupérer ko, sang ko, tagg ko, teg ko, boot ko, rogganti ko.
Rox la.
Rox bu mu jege la. Moo waral maam di subir subiru garaaw
Rox la. Rox la, Rox la. Mais nag man moom bii damay ñaan Rox, bu dee moom la, moom na def recul pour le bien de maam, comme maam affaire bi dafa feebar.
Lu tax mu la Rox di recul?
Non, non, ak maam dafa feebar.
Yow lu tax muy def recul? Waaye génnal ci loolu, waaye nga naan recul.
Xola maam dafa feebar.
Recul la.
Xola maam mi gaynde la.
Reculul tey, reculul ginnaaw suba, pour lan muy recul?
Waa Waa may leen ma ma wax ba pare.
Waaw. Yow sax man
Rox
Yow
damaa kii woon, damaa bëgg, damaa jàpp ne damay génn, may ma.
Waaw Fatima xaaral.
Déedéet, may Tata Nafi na ma may ma kii, parce que moom fii la ma fekk. Yaa ngi dégg Tata Nafi, man dama am lu ma metti. Xam nga lu tax ma am lu ma metti? Xam nga lu tax ma am lu ma metti? Gis nga, nee nañ nag man maa ngi soog a xam nit di nga bëgg nit koo gisul. Maa ngi soog a xam nit di nga dëggu ci nit koo xamante ne bëgg nga ko te gisoo ko. Gis nga démb, gis Maam Ndiaye laay fagul de, damaa dugg ci TikToku Maam Ndiaye, ma gis yaramam bi nu mel rek. Barki Serigne Touba, dafa mel ni dañoo rocc ci man dara, ma feebar ci saa si. Gis nga ki ma seet si woon, munatuma wax, munatuma wax, dama ne yàgg yàgg laa def. Barki Muhammad, dama ne yàgg, munatuma dara, sama xol bi di metti. Xoolal, mu mel ni ki ma bokkal ndey ak baay la. Ma am lu ma metti ak sama bakkanu njaboot, ma am lu ma metti trop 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 trop. Démb am na sama benn xarit boo xam ne ñooy ànd, barki Serigne Touba, démb dama xuloog moom parce que daf ne maam dafa war a bàyyi wax ji. Ma ne ko may ma ba chauffeuru taxi bi daf ne kii ku sincère la. Xaw ma maam, maam musuma, maam benn yoon laa ko gis, te fi ma ko gis dañ ko tuddee woon boîte benn affaire, mu ñëw fa doon joxe lettre am pour demaat benn artiste. À part loolu musuma gisanteeg maam. Place am bu ma fa demee jënd moo ma fa yóbbu ma ñibbi. Mais gëm naa ne bëgg dëgg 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 am na, bëgg pire am na. Roxu nag du sori maam tey, du sori maam suba, du sori maam ginnaaw suba, parce que kenn moomul maam Ndiaye bañ ne Roxu na écarté wala li dal maam Ndiaye Roxoo ko ko teg. Li dal maam Ndiaye Roxu tegu ko ko. Ànd bu sincère la. Roxu moo bu ko neexee bëgg ku ko neex.
Bëgg.
Maam Ndiaye bu ko neexee ànd ak ku ko neex. E ñoom ñooñu dañ leen a tere ki ñuy àndal ñun, ndax dañ leen a tere ki ñuy àndal. Gis nga, ñun nañuy waxante dëgg tey wax dëgg. Gis nga ki nekk Dubaay du Yàlla, du yonente, du xubb sa maam. Barki leeru laay laaxa illallah, balaa nga doon xam ne kooku du Yàlla, du xubb sa maam. Sénégal ñu autorité ñu wax ne dañuy def lu ñu neex. Kon di nga gis ku wax ay bal te man ci laay bokk, maay pee fii ragal amu fi de. Man de duma, man duma jigéen ba pare ma ne damay ragal koo xamante ne day sol silib ni man, koo xamante ne day gis règle ni man, ma di ko ragal. Kooku sama yaay juru ko, sama yaay jurul genre nit bu mel noonu. E fukk yu mel ni Tata Nafi ak ku mel ni Rox ak ku mel ni man Fatima mi, barki yonent bi, buñ bëri woon ci dëgg bi, ci dëkk bi nga gis nit ñu dëggu. E lan mooy problème bi? Kii lan moo tax ñu koy ragal? Lan moo tax ñu ko war a daw? Ak lan mooy problème bi? Dañ ko jur, ñu jur ñu, muy jigéen ñuy jigéen, muy xale bu ndaw nag, suñ ko magul maguñu, xamul dara. Gis nga bu toogee noonu ñu naan bu toogee sëgg noonu ci téléphone bi, li mu xam xamul tus tus, xamu ko, day nappe duulkat bu ngande la, yorul ñaar dërëm, ñaar dërëm yoru ko fi mu toog. Ku yor ñaar dërëm di nga sol yére bu riis, ku yor ñaar dërëm di nga sol yére bu baax. Mais lan la ñuy nappee oto? Lan la ñuy nappee ci bato yi? Lan la ñuy nappee?
Ak bopp bu karaas, bopp bu karaas.
Lan la ñuy nappee? Lan la ñuy nappee? Yéen da ngeen fee gis mu sol fi, da ngeen fee gis mu
Lettu yi am teeñ. Xaw sa lett yi war nga koo firi de lii.
Yéen da ngeen fee gis mu sol fi or boo xamante ne loo xamante ne Rox solu ko fi. Rox au moins moo ko ëpp or yi muy sol. Rox au moins mi ngi sol yére bu baax. Rox au moins mi ngi assisté ay doomam, respecté na ay doomam li ko Yàlla dénk. E buñ ne bu doomam yi ne kar sonnerie bi ci respect, lu lay won ne Rox ku am yar la, nit ku ñu yar la, bu te dafa yaru bay won ko ay doomam. Bu doomam yi ne kar ba wàcc, e bu doon live ba live bi yéeg, day couper live am, toppatoo ay doomam. Man Rox laa gën a nawloo ko doomeraam ji nekk Dubaay. Déggoo ma de.
Kooku nawloowu ma ko tey, nawloowu ma ko suba, nawloowu ma ko ginnaaw suba, te du sama référence. E bàyyi leen ragal bi, yéen jigéen ñi laay wax, ak xof-xof bi. E dëgg bu jotee nañ ko teg ci table bi. Lan mooy cas bi? Lan mooy cas bi? Ah, lan mooy problème bi? Fii mun nga wax li nga bëgg a wax te doo saaga nit ki, mun nga wax li nga bëgg a wax te doo ko dépassé, mais wax ko loo xamante ne moom bu tëddee conscience am tranquille, dina xam ne li nga koy wax dëgg la. Waa lan moo tax ñoom ku ñu bëgg a àndal ñu ànd ak yow, mais déedéet, ku jug dem ànd ak Rox ñu dal sa kaw, ku ànd ak Rox ñu xeex ak yow, ku ànd ak Rox ñu ne la doo amee jàmm ci TikTok bi. Ay góor jigéen yoo xamante ne ñu ngi ciy pëttax lu waale, xaw ma ku mel ni genre, xaw ma nu mu tudd, xaw ma caraxu, xaw ma muy mel ni muus boo xamante ne dañ ko regg ba mu set
Ah, Fatima. Caraxu lu mu def?
Mu Caraxu la tudd, xaw ma kii, damaa jum ne nu mu tudd sax, ki doon nekk ci kalifan bu njëkk ba.
Fatima. Ma carax, caraxu ngay jaaxal na ma, carax dafa bëgg maam.
Damaa juum ne caraxu ki doon nekk ci kalifan bu njëkk ba.
Caat.
Waaw, di insister maam.
Kooku sama Kooku sama tayekatu saak la woon.
Waaw, di wax maam lu bon. Damaa juum, caraxu, baal ma àq, baal ma àq, damaa juum. Di wax maam lu bon. Yaa ngi dégg, kooku noonu laa ko jibbe di toog ci kanamu jig moom. Bu fi nekkoon moom dinañ ko boole ci ubbi yi, parce que ubbi bu mag la. Doome raam ji, saalum saalum bu toroxee ni yow, ci yow laa ko gis. Yow dañoo réccu li nga bokkee ci xeetu saalum saalum yi. Kaa bi lan la? Kooku Yàlla du yónente kee moom. Man ki nekk Amérique waxuma ay waxam, parce que benn dof la boo xamante ne dafa ñëw ci TikTok bi rek nii di bëgg a bokk rek. Kooku la xamul fu janj ak joor, ndax ku dim tiim sa baay saaga ko, nga xëcc sa ndey ba mu ñëw nga saaga ko, nga xëcc sa nijaay bu bokk ak sa yaay ndey ak baay nga saaga ndeyam. E koo saaga du ko saf. Kooku moo tax lu mu leen wax bu mu leen saf, parce que benn dof bu mentalité ki nga xam ne dafa manqué xelam, ñu jël ko tëj ko ci benn pukus teg ko fa.
Waaw Fatima, dof Boo ko joxul ay garabam, est-ce que dina wér?
kooku la. Waa déglu ma.
Xam nga du wér.
Mais kan la ñuy njëkk a damm laafam?
Léegi nag il faut ñu jox ko garab bi nag, te garab bi wax dëgg Yàlla man ak man nu rek ñoo ko mën a jox garab bi mu wér.
xam nga kan la ñuy Xam nga kan la ñuy njëkk a damm laafam? Mooy doome raam ji nekk Dubaay.
Waaw,
Kooku la ñuy njëkk a damm laafam.
Waaw, foofu la ñuy commencé.
Ñëpp nag, kaay ma wax la, amul ay tim Maam Ndiaye, amul tim Rox, man bokkuma benn tim. Yàlla dafa dogal ma bëgg Rox te Yàlla tax, Yàlla dogal ma bëgg maam te Yàlla tax, keneen ak keneen tamit bañuma la, mais man ku acharné wu ci jigéen ma acharné wu ci sa kaw, parce que yenn yi buñ ne woon acharnement moo taxoon ñu acharné wu ci Maam Ndiaye. Waa lan moo tax acharnement boobu jeex ba nit ki taxoon ñu acharné wu ci Maam Ndiaye jamono ji mi ngi sant Yàlla di signé ay contrat wam? Waa lan moo tax léegi ñun ñuy continuer waat di acharné wu ci nit ki ba mu am dépression, ñu continuer waat di acharné wu ci moom? E te jugoo leen ngeen wax ci. Dama ne démb wax naa ko tey ci live, benn live, ma ne leen ana xaritu Maam Ndiaye yi ma xamoon? Ana Maam Ndiaye defal teraanga?
gisuma ci kenn.
Ana géwal yi nga xam ne ñoo doon topp Maam Ndiaye? Ana ñi nga xamante ne ñoo war a taal seen live wax dëgg te Yàlla tax? E ubbi leen seen live ngeen wax dëgg te Yàlla tax. Maam Ndiaye, boo fi wéree ba encaissé benn xarit wala nga encaissé benn géwal, Maam Ndiaye keroog la la ñëpp di simil sàppo, parce que Maam Ndiaye fii xam na ñu la bëgg, xam nañ ñu sincère ci yow, xam nañ ñu la bëgg te Yàlla tax. Ñun dofuñu dina jàpp ñu, suñuy bët la ñuy yor. Ñu nekk ay xale see teel a sëy, sëy ci kër famille et nu ñu waay teewee xam nañ ko. Maam Ndiaye, boo bëggee dégg dëgg, defaraatal sa toogaay. Jigéen ju lay bëgg bariwul, ñu dëgg donga lay bëgg, yor comme sa leer, yor comme sa jikko, ñoo la mën a bëgg. Mais ku setul du la bëgg, ku setul rek du la bëgg. Dama bëgg nga defaraat sa toogaay bu la Yàlla defalee jàmm ba nga jugaat ci jàmm ak salaam. Maam Ndiaye, te Yàlla dalay taxawu ci barke li nga defal nit ñi te Yàlla tax, li nga jël sa alal defal ko nit te kenn yëgul, ma sàmba yëgul, ma demba yëgul. Gis nga nag, maa ngi wax benn affaire laay wax pour tëj wax ji. Dama ne mbir mii xew nii, barke leeru laay la xa gis naa ñoo xamante ne yuuxu dina jëpp fuñ ko fageewul, te képp ku ci takk waajal nga pare, takk say dàll, takk sa ndigg, jiiñu ma kenn nag ba ki ko sonal tàllaay fa. Maam Ndiaye defu la dara, waxu la, defu la, nga tiim ko di saaga ndeyam. Yow xamal ne yow sa bisa ngi ñëw, yàggatul dara, bientôt. Yàlla nag ku mën a seetaan la, waaye ay bul buy dal sa kaw dangay yaakaar ne Yàlla, dangay yaakaar ne ay nit amatuñ si àdduna bi. Awus Maa lay dévier. Dama ne la fii kenn ragalu la fi, kenn faalewu la fi, kenn përu la fi. Nit nga, Yàllaa la sàkk, sàkk ñu. Awuskiti yow laay waxal, Yàlla moo la sàkk, sàkk ñu. Fii kenn faalewu la fi, kenn ragalu la fi, kenn tiitu la fi. E dangay gis règle, ñuy gis règle. Awus kon gisuma benn fii jigéen bu fiy yëg sax di lox-loxal naan ki nekk Dubaay. Eh, lan mooy ki nekk Dubaay? Jaar leen ci turam. Lan mooy ki nekk Dubaay? Jaar leen ci turam. Moom dafa ñeme ku yéeg live fu Maam Ndiaye Savon mu xëcc la ba nga ñëw def la ci kiiwam boobu noonu. Jàpp benn nit yow boo bañee rox, lan moo ci yoonu Maam Ndiaye Savon? Lan moo ci yoonam? Maam Ndiaye amul droit bëgg ku ko neex. Yéen a ngi noonu faral ku leen neex. Est-ce que ñun dañu rox da leen a xëcc ne leen lan moo tax ngeen faral ku leen neex?
Léegi Fatima, yaa may dégg?
Waaw.
Dama xaw a jàpp, kon damay tëj micro bi. Léegi xamoon na ngeen koy def, kenn ku wax tëj micro am, bàyyi keneen mu wax, dégg nga? Il faut ma tëj micro bi, dama xaw a jàpp, ma ñëwaat ah.
Ok, wasalaam. Waaw, man loolu rek laa amoon. Bu yéen ñi nekk ci panel bi nag, képp ku ubbi sa micro di wax, amul ki nekk Dubaay, jaaral ci turam parce que dafa dévier ki nga bëgg ba pare muy acharné wu ci jigéen ñi.
Fatima, boo paree ma àggale, man ma wàcc, dama xaw a jàpp ma ne.
Ngeen baal ma àq nag, merci beaucoup.
Waaw, léegi man dama doon wax, pareegu ma nga dagg ma ne yaa ma njëpt. Je respecte ça, mais ma continuer fu mu nekkoon. Man pour man nit ki balaa nga kaa dagg, au moins nga may ko ba mu terminer, mais nit du wax rek nga tëb. Dem na ba tollu fii, mi ngi bëgg a ëppi loxo, mais man maa lay protéger, keneen ku ñëw fekk ma ci. Man foofu laa waxee. Ay nag nekk fii naan mën nañ wax ak am nañ fit ak foofu, weesu nañ foofu. Ku si nekk na xam sa bopp. Mais problème bi maam la, maam affaire bi jàpp na ko, mi ngi feebar, mi ngi wax ba wax luy ëpp, mi ngi wane loo xamante ne peut-être mënoon na dund ba dee te kenn du ko xam. Ku gis vidéo am daa démbam bi te lu metti metti, am na ñoo xamante ni ni mu ko wanee noonu lañ ko récupérer, partagé waat ko, parce que ñi fekke live yi bëriwul. Comme ku mel ne man fekke wu ma woon live bi parce que j'étais prise, mais gis naa lépp, dara rëccu ma. Li tax gis naa lépp, parce que dagg-dagg yi, macha Allah, am na ñoo xamante ne ñoom lu yéegal seen page lañ bëgg. Lépp lañu récupérer, masqué wuñu ko. Pourtant ay nitu ros jëlaat nañ ko, mais jëluñu lu bon li de. Ay nitu maam dugaluñ ko de. Mais TikTok, la vie de TikTok noonu la mel. TikTok moo mel noonu. Ku si nekk sa intérêt bopp ngay xool, ku si nekk li nga xamante ne mooy yéegal sa compte, loolu ngay xool. Loolu la rek. Léegi di ko ñaanal mu am wér gu yaram. Ñi muy xeexal nag, ñooñu ñun man xamuñu leen sax. Ku mel ne man romb seen dagg-dagg lañ am, duñ leen suivre, wala buñ leen suivre bëgg a xam lu li ñuy waxal lii fan lañ jëm. Comme nag da ngeen koy jàppale, heure boo taanee panel dinañ ñëw, bu ñu mënee partager dinañ ñëw, bu ñu mënee commenter dinañ commenter, bu ñu mënee bokk ci xeex bi dinañ xeex. Mais nañ toog waxante dëgg. Ki ko war a njëkk a protéger na ko protéger, après ñun ñu ànd si. Kenn waxul ne lii moo moom moo ko teg. Non, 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 kenn waxul ko moo ko teg. Non, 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 non. Nit ki bul jël waxam rek defal ko ndax lan bëgg défendre. Fii ñoom ñëpp, ñun ñëpp ñoo bokk Pikine, kenn mënu fi bañ kenn. Peut-être li ngeen li cause yi ngeen di def moo bokkul, mais fii kenn mënu fi bañ kenn. Boo bëggee nit ba di ko teppee ko, am na koo xamante ne solul mbubbam, amaana moo la ko gën a bëgg 100 000 yoon. Man laa yoon ku ma xam, ñi ma xamoon sama compte bu njëkk ba ci xeexu gansiri ba, maa nga ca woon takk ci rip si laa gën a sax siiwee ci TikTok bi ba ñëpp ràññee ma. Man bu njëkk samay politique laa nekkoon, ñu bëri xamuñu ma woon. Kon nag bàyyi leen buñ nee bëree rek ngeen mel ne gaynde di képp te mel ne yéen a dàq wax nit ñi. Fii ñëpp a mën a wax, mais fi problème bi fi mu toll fii, li koy régler loolu la ñu wax. Waxuñu ay beneen problème fii. Bàyyi leen seen genre yi yii ngeen di pousse ba mu ëpp loxo. Ñee ñoom ñi ngi ko teg ba mu dépression ba pare ñu continuer di live. Kon ñee dafa am méthode bu ñu war a utiliser, ñëw teg solution moo gën di teppeeku. TikTok bi nag loolu koo wax rek muy jaay ne damaa mën wax, damaa am fit, te buñ la jekkoo fenn fi nga daanu ba ndërmeelu, wala boo wàccee TikTok bi di jooy ba xataraay. Bàyyi leen naxante seen bopp. Fii am fi ñu laal maam ba maam bopp bi tourné, ku ñu fa laal nga jooy ba dagg. Bàyyi leen naxante yi.
Ñun xamante nañ vraiment. Yenn yi doo xam lu mu lay nuru. Yow dañoo teg ne nañ xeex diw, ñu ne nañ teg ku ne di wut solution, boo nee nii rek ku ne teppee ku mel ne ku laq ci lëf. Lii mooy lan? Ñee ay wax daa tax ñu arrêté. Ban solution lañu war a def ba maam nekk maam bi mu nekkoon avant? Loolu mooy wax ci. Aha. Loolu nag pour mu am, maam nan la menoon avant ak nan la mën léegi, léegi jeex na. Loolu laa ci doon wax. Man moom taal na fi heure boo taalee, bu ma mënee partager, partager, su ma loo foo.
Asalaamaaleykum, nuyu naa leen yéen waa panel bi yëpp, di leen siyaar, di siyaar tànn fi lu bari, di leen wax ne démb ba léegi triste ak xol yi tooy ak métti daal lañ dund. Képp ko bëgg Maam Njaay, ci sam bopp rek laa ko xool. Yéen ñu fi jiitu nag, lu ngeen wax yëpp dëgg la, parce que faatu moomu balaa laalu yoon. Mbir mi daa métti te yàgg te doy waar, waaye te nag am na responsable boo xam ne taxul fu mu waroon a taxaw. Konoon yaakaar naa ne lii yëpp du demee nii, parce que man mënuma déglu ñu fi def nekk yëpp te wax ji fu mu dooree waxuñ loolu. Man mënuma nekk di ànd ak yow, di jëflante yow bañ ak làmmañu dëkk, te saay su nekk ñu laalante suñ paree àndaat. Waxatuma la koo xam ne sa xarit la, ngeen jëflante lu nekk, jaar fu nekk, def lu nekk,
Di ba soble.
Ba bés ni tey jafe-jafe ñoo na seen diggante, mu def lu nekk, taxaw baalu la àq tout le monde. Yow war ngaa fàtte lépp, képp ku ko doon saaga wala di ko mettital wala di ko naqaral, nga taxaw ne bàyyi leen diw, ñun ñaar ñoo amoon problème, waaye lii jeex na. Waaye keroog ba ngeen taxaw ma yéen jubóo leen, yow ba nga génnee ku ne gis na na nga waxee. Kon yow may nga doole képp ku la doon xeexal, ñooñ nga doon gërëm di leen sant, da leen war na leen lii dara safuma si, jubóowuma. Kon nag moom moomu gis naa ñu bari kenn di ko maasone, waaye moom lañu waroon a njëkk a maasone ne moom instant bi waratu la nelaw, parce que lii responsabilité am waroon na ci bokk bu baax a baax, waaye gis naa ne defu ko ci. Kon moom conscience tranquille am warta continuer, warta nelaw, war na tiit, xam ne moom kii lépp lu ko dal amee na àq ay njabootam, parce que moom keroog bu ko kii toroxalee ñëpp a taxaw. Kon nag ba mbir mi demee ba ëpp loxo, waroon naa taxaw jàppale ko te Yàlla rek tax, fàttali ko démb lu baax la mu ko doon defal te Yàlla rek tax.
Tata Nafi, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Maa ngi leen di ziar waa, maa ngi leen di ziar waa panel bi.
Li daal la am maay wax.
Yéen manqué weesuwul ngeen ñëw gis li nekk ci toile bi, au lieu ngeen concentré wu ci li nekk ci toile bi, ku nekk ñëw fii di jaay, di ballu ballu, di garaaw garaaw lu naan rok su ngay attaqué. Mais yéen ay naafeq ngeen, ay seytaane ngeen. Keroog ba muy métti, kan ngeen fi gis? Kan moo taxaw? Kan moo défendre Mame Ndiaye Savon? Kan moo fi défendre Mame Ndiaye Savon? Rox su xeexal Mame Ndiaye Savon ba heure bi ngeen ne Mame Ndiaye rox su na génn, na reculer. Yéen seytaane, yéen ay naafeq. Fii kenn bëggu fi Mame Ndiaye Yéen ñiy wax, yéen a gën a naafeq ñëpp.
yu mag lañ.
Kenn bëggu fi Mame Ndiaye Savon laa wax, kenn bëggu fi Mame Ndiaye Savon. Ngeen naafeq, nekk ay seytaane, mun na toj réew doomu xaraam yi. Gis nga, billaahi, ki wàcc sànq li mu wax, bu fekkoon procureur tënkul nit ñi ne leen bu fi kenn saaga, ngeen xam ne réewu leen. Yéen ñitu Rox yi ñoo leen gën a vulgaire fuuf. Boo leen yéegee ci live yi di balballu lu ne ngeen nekk di wax ay nonsense yoo xamante ne kenn mënu fee wax dara. Tata Nafi xanaa nekku ci live bi. Boo leen amul loo leen défendre ngeen Mame Ndiaye Savon, ngeen yem ci suuf, bàyyi leen Rox, may leen doomu jàmbur bi jàmm. Ku génn rek mel ngeen mel ne ay dëmm ci kaw nit ñi. Lekk ngeen Mame Ndiaye Savon ba Mame Ndiaye kenn xamatul lu muy niroo, mu am dépression, am problème mu àdduna, ngeen ne Rox su ngeen di teg duñ leen ko may. May leen nit ñi ndeyu jàmm, noppal leen nit ñi, sot la ngeen torop. Ay naafiq ngeen, sénégalais, yéen ay naafiq yi, yéen ay saytaane yi. Man damaa waaru, yéen ay nit ngeen. Est-ce que au lieu ngeen ñëw fii défendre Mame Ndiaye Savon, won ko ne harcèlement bi ngeen di def awuskit yi ak mimi ñee nga xamante ne tekkiwuñu dara ci Sénégal, ngeen jël doomu jàmbur bi matin midi soir, matin midi soir, ngeen doon ay naafiq, lekk doomu jàmbur yi, doon ay dëmm.
Li fi dal Mame Ndiaye Savon yëpp ngeen xam ki nga xamante ne moom moo ko ko teg. Demu leen duut ko baaraam, demu leen wax ak ñoom. Ngeen ñëw ñi nga xamante ne ñoo jopp Mame Ndiaye Savon ba muy métti, ñuy xeex guddeeg bëccëg di fay seeni live 4 heures du matin. Ngeen mel ni ay dëmm, doo leen may nit ñi jàmm. Yéen lan la? Boo leen xiifee ngeen lekk seen néegu ndey yi. Bàyyi leen Rox, bàyyi Mame Ndiaye Savon. Rox day ànd ak Mame Ndiaye Savon ba lëz. Ñi bëgg Rox dañuy topp Mame Ndiaye Savon ba lëz, mu ne lu leen ñu dara. Yéen ay naafiq ngeen waaye may leen ndi ñin ñi jàmm. Ngeen yëg ci live bi nekk fi di wax ay nonsense yoo xamante ne kenn xamu ko. Yéen merde à la fin, merde à la fin. Ay doon ay naafiq. Man dinaa yéegal n'importe qui mu nekk sama live bi di wax ay Rox. Gis nga, billahi bu nekkuloon procureur li mu wax ci réew mi ngeen xam ne
Lu xew fii? Nee naa leen maa ngi ñëw quelques minutes, tëj sama micro, génn ñëwaat, génn ngi yuux. Lan moo xew? Ay waaye yow waxaat ma meer na fi doomara Senghor ba mu nekkee xale yaa ko doon couche di ko jox ay biberon naan ma meer na fi. Ayca caatu, explique ma lan moo xew.
Waaw, man li ma wax wax jaaraat ci ba mu jeex.
Da ngay noppi laa li yoon, da ngay noppi ba nit ñi expliqué. Da ngay noppi ndax moom lañ man lañ wax ma expliqué. Moom mii dafa yéeg, mooy femme bi yéegoon sànq naan Rox du puus Mame Ndiaye Savon, du ko bàyyi. Moom mu yéeg, kooku wax ko ne may ma ma wax, mu wax ba pare mu attaqué kooku naan ko waaw nii ngeen di def boo leen ñëwee di may seen bopp importance, di may seen bopp fit ak yooyu noonu. Kii na wàcc ñëw naan waaw boo gisee ñu naan Rox lii, Rox lee, Rox lee, dafa war a bàyyi Mame Ndiaye Savon ba ci kanam xool ba xam ndax buñ ko bàyyee ñi nga xam ne ñooy acharné wu ci Mame Ndiaye Savon dinañ ko bàyyi. Ñooñu bu ñuy dalee acharné wu ci Mame Ndiaye Savon, loolu nu mu yàggee? Yow Mame Ndiaye Savon, Rox du thème bi, Rox du débat bi, Rox taxul ta maam taan na fi.
Mais Rox nan la nekkee débat bi? Rox nekkul débat bi. Lan moo fi andi tur Rox si lii?
Waa ñu ñëw nag naan dañuy jël affaire bi def ko détournement de situation, ku ne bëgg a xarab Rox. Man ne yedd yërëm a ko gën. C'est pas le moment nekk fii naan Rox lii ak lii ak lii. Nañu wax ñi nga xamante ne ñoo acharné wu ci Mame Ndiaye Savon ñu bàyyi doomu jàmbur bi. Li Rox wax c'est véritablement dëgg, parce que ñoom ñëpp ay témoins lañ. Waruñoo toog fii sénégalais yi di seetaan problème boo xamante ne ñaar ñi ko seqoon jubale nañ leen ba ñu juboo seq masla, ñu def détournement de situation, continuer di acharné wu ci kaw doomu jàmbur bi, acharné wu ci kaw doomu jàmbur di ko wax n'importe quoi ba kooku nekk en état de dépressif. Loolu du yoon tata na fi. Loolu mooy débat bi, nañ wax ci loolu. Buñ mënta wax ci loolu, ñoom ñu wàcc live bi, may nit ñi jàmm, may leen nit ñi jàmm. C'est pas le moment ñu ñëw fii naan dañuy dénigrer Rox. Fii Rox ku ko bañ fii lay toog, ku ko bëgg fii lay toog. Te yéen ñi fi nekk mu apprenti jeeg yi comme ni ngeen ñuy tuddee, man je suis fière d'être l'apprenti de Rox te jusqu'à mort maag moom ba lëz. Ku mu bëgg ma bëgg ko, ku mu bëggul bëgguma ko. Te dañ ñoo tënk, procureur moo ñu tënk na saaga amul, wax lu ñaaw amul. Mais bu fekkoon ne wax lu ñaaw am na, dàqu leen fi kenn saaga ndey wala wax lu bon. Non, non, Rox à vie, Rox seul, te day topp Mame Ndiaye ba ici lëz. Yéen lan la? May leen nit ñi jàmm. Ñaar ñu ànd ngeen di bañ a gis, ngeen ne Rox du ànd ak kenn. Yéen ngeen am droit ànd ak ku leen neex. Yéen ki ngeen di defaan ku leen neex ngeen di ànd. Te ki ngeen di defar ba mu mettee gisul kenn, Mame Ndiaye Savon la gisoon. Live tàkkul, bal tàkkul, fitul jugul. Maam moo taxaw soutenir ko, maam moo taxaw jox ko ay millions, maam moo taxaw waxal ko xeetu baax baax, maam moo ko xeexal ci biir Sénégalais yi, maam moo ko won yoon bi, maam moo ko fi teg. Yéen nag ngeen ne loolu yëpp fàtte ngeen ko, def seen acharnement, ñu ànd ak yéen ci acharnement bi. Xale bi taxaw jéggalu ne leen baal leen ma àq, def lu ne, ngeen ne doo leen wàcc Mame Ndiaye Savon. Loolu pour lan la? May leen ñi ñi jàmm. Merde à la fin. Sonal ngeen doomu jàmbur yi, sonal ngeen doomu aadama yi. Ñun xale yi topp Rox amuñu jàmm, bëgg Mame Ndiaye Savon amuñu jàmm, amuñu salaam. Suñu xol yi dafa dagg ba jeex, kenn nelawul, kenn nelawul. Man boo leen déggee may yuuxu, sama xol bi dafa jeex. Barke Seydina Mohamed, ba ma xëyee ba léegi mënumaa def dara ci kër gi, mënumaa defal sama njaboot yi sax nga ñu lekk, ndax ngeen sonal doomu jàmbur yi. Ñaari nit ñi nekkuñu ci TikTok bi, may leen nit ñi jàmm.
Caat, caat.
Tata na fi maa ngi wàcc.
Non, bul wàcc, bul wàcc, parce que tooñ baaxul. Non, non, bul wàcc. Da ngaa mën a tooñ. Xoolal, tooñ baaxul.
Yow lan la, lan moo
Xoolal, gis nga li gën a bon mooy tooñ. Da ngeen dégg dara rek ne tel traité nga ma de doomu xaraam, traité nga ma de saaga, tax nga ñu saaga ma ndey. Du ma tontu parce que
Caat taxul ba saaga la de.
Xoolal, ki may saaga, Ki may saaga jàkkaarluwut ak man.
saaga sa ndey laa la wax.
Man boo jàkkaarloo ak man doo ma saaga.
Waay ah.
Tànn fi man te démb duggoon naa sa live, mais tànn fi ba tey mënumaa nelaw ndax xol bu bon. Tànn fi Sénégal bon nañu, soxor nañu, parce que lii seetaan la daal.
En plus ñuy encourager ñoo xam ne ñi ngi yàq àddina nit. Tey jii da ngay xool dañuy def seen yëfu hypocrite, Yàlla na yéex. Imagine bu duñu defoon ni ba nit ki dem, dañuy nekk fi di ko ribak li dafa baaxoon ak dafa naan dañuy wax baaxa, alors que mënoon nañ ko sauver ca lii, mënoon nañ dindi lii ci bu muy teel, mais duñ ko def. Soxor nañ. Awoush ak Mimi, sénégalais yi ñoo leen encouragé, ñoo leen di tapoteel, ñoo leen di may ay kër, ñooy yéeg seeni panel, ñoom ñooy toogaat foofu di xas maam. Tey loolu yëpp ñun bu ñu bëggee mu dañ si ñun sénégalais ñoo ko war a dindi, waaye du Awoush la ñu war na dañ koy déjjati wala non non, ñun sénégalais yi ñoom ñiy dem foofu di leen encouragé, ñun lañuy ñooy tee suñuy abonnement, ñooy tee suñuy kër, ñooy tee suñu tapotage ak commentaire yow bon. Yow sa moroomu jullit day am malheur nga yéene ko ko. Man damay dugg si commentaire yoo xam dama naan ñii est-ce que am nañu xol, est-ce que deret mooy daw seen yàpp yaram yi, yërmande. Nit ki boo koy waxal lu bon, waxal ko ba gis ko mu nekk ci safaan wa, nga war a mën a toog. Boo mënul wax ci moom lu baax nga maandu, boo ko mënul ñaanal maandu. Mais kenn maanduwu ci, ñii di reetaan fii, ñii kek kek maison bi de moo tax lii de moo tax buzz la bëgg, daa soxlaati buzz. Lan mooy buzz? Lan mooy maison? Nit ki ñaata maison la am? Ñaata la fi daaneel? Kenn daka ci ëppale dara. Mais duñu wax loolu, duñu wax lu baax ci moom, duñu wax lii, duñu wax laa, dañuy ñëw rek di ko xas. Waaw dafa lii, daf karma bi moo tax lii, dafa kan la tooñ, ku mu tooñ. Maam mën na mbalak, mën na kii, mais soxorul. Maam nit du nekku nit ko, man du ma bëgg ku bon, te xam naa ne nit ku baax la. Damay toog di sonn si mun du ku ma suivre moom rek laa mën a seetaan ci TikTok bi. Man su ma bëggul nit duma la seetaan, duma la tapoter, duma la abonné. Damay romb dem sama yoon parce que intéressé woon man ki ma intéressé moom lay seetaan. Mais nañu defaraat xol yi, ñu defaraat jikko yi, yéenante jàmm, waxante jàmm. Lii TikTok bi c'est juste éphémère, day jeex, ku nekk jàll si leneen, parce que gisoon nañu application yu gënoon kii TikTok, mais tey TikTok moo xew, suba leneen mën naa xew. Mais na rafet. Ay maa ngi dégg ñu naan ay amitié ak ay xarit, maam amul xarit. Man lii man gis nii du xarit, parce que xarit du la def lii. Ñu waxante dëgg, lii du xarit. Yii c'est sale, dafa salte. Nit dafa man daal man mënuma concevoir li xew, li xew mënuma ko wax. Ñi naan ay na génn wax ak nan na lu muy wax, parce que lii la bëgg, jàpp na ni lii moo tax mu avancé, lii moo tax mu tekki. Ay ca allons, tey bisu maam na, mais bisu keneen ëllëg mën naa ñëw. Lii nag maa ngi ñaan yal na ko Yàlla teggil nattu bi, lépp lu xam ne ni mi saafara, yal na ko suñu borom saafaraal, mu dellu ci ay activité, mu dellu ci ay sagom. Loolu la soxla, mais soxlawul ay na détail yenn yi yow soxlawu ko. Rox nag jusqu'à la fin dafa ànd ak maam, te du tey la koy bàyyi, du gannaaw suba la koy bàyyi, parce que war na ne deretu Pikine bi mooy daw si moom. Am na droit ànd ku ko neex fii, ku nekk am na ku mun ku nekk ku muy àndal, am na ku nekk ku la neex ngay àndal, mais maam la choisir àndal. Lan la keneen mi ngi ànd ak keneen te kenn waxu ko. Pourquoi chaque jour lu maam kii rek wala lu Rox kii rek ñu grand yaatal ko, mais bu keneen kii dañuy dëgg seen bal, kenn du si wax. Keneen mën na def lu ko neex, mais maam suffit que mu def dara rek wala Rox def dara rek, ñu commencé indi seen grande gueule, ku nekk di wax, ku nekk di saaga, ku nekk di xas. Lan la? Ngeen baal ma nag, mais man daal sama xol dafa jeex, nelaw ma ba bët set, nelaw ma ndax xol bu bon. Dama ne lii mënuma ko muñ, mënuma ko supporter. Injustice rek laa bañ, te nee nañ dañ doon xeex injustice, tey injustice lañ teg nit ki. Lii lan la? Acharnement bi jusqu'à quand? Ñëpp di seetaan xool. Tey bu leneen amoon, tey ñu um jaay seen yëfu hypocrite yi, ku nekk naan waaw fii lii lii laa nangam, alors que yéen li mu mel tey yéen ko def. Lan la ñuy wax? Merci. Tànn fi wàccee ma.
Dama nekkoon téléphone. Kan moo doon wax? Ku doon wax? Nabu, yéen a may dégg?
Waa, ñu ngi lay dégg.
Ah d'accord, waaw.
Jërëjëf.
Ñu si jàmm.
Ñu ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Keroog taan na fi dalal rek, dalal, dalal, dalal. Yow yàgg nga jàppale jigéen. Mooy ki yéegoon noonu.
Man Man maa ngi tranquille de, kooku dama kaa jox bal perdu rek.
Mooy keroog ki yéegoon noonu dëkk Gambien bi te mu amee woon cancer bi, bi nga koy defal social. Mooy temps gañ sëri, xam naa fàtte nga ko sax. Keroog maa ngi bëggoon a yéeg wax la ko. Kooku la, mooy ki nga joxoon 200 000 yi. Jour boobu danga ne ñun ñëpp nañ joxe, ñu joxe dimbali ko te Yàlla tax. Keroog kooku yéegoon nag di la ko wax, nga naan fàtte nga ko. Jour boobu ñu ngi woon foofu. Bu loolu paasee, affaire bi du Rox. Rox moom lu ñuy def rek foog ñu laaxaale ko ci, wante affaire bi du Rox. Rox dafa ànd ak Maam Njaay, ànd bu sincère, bëgg ko te Yàlla tax, séentuwul ci moom dara. Maam Njaay dañ ko war a jàppale te Yàlla tax, ndax sonn na. Démb dama ko yërëm, képp kuy jigéen rek yërëm nga Maam Njaay. Waaw, nañ ko jàppale, nañ ko jàppale. Démb Rox sax da doon jooy, wax bay xolam bi yëpp jeex. Sénégalais yi, ana yërmande bi ñu amoon? Ah, sénégalais dafa amoon yërmande. Maam Njaay mii ku ko yedd ko yërëm, yedd yërëm a ko gën. Dañ ko war a yërëm, ñu jàppale ko, xam ne sunu moroomu jigéen la, sonn na. Chaque jour ñu nekk sa yaay, bu ñu paree sa yaay, sa jëkkër. Maam Njaay loolu lépp a ko jàpp, loolu kese kese kese, stress bu metti boobu moo ko jàpp. Te Sénégal gis naa ne yow ak Rox kese yéen ci mën a taxaw jàppale ko. Ñun tamit ñu jàppale ko te Yàlla moo tax, parce que yenn yoo xamante ne rafetul. Maam Njaay ana ay xaritam ñu mu doon tiitaroo, ku ñëw ne maam, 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 gisatoo kenn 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 kenn. Ah, metti na, metti na, yërëm naa ko.
Xanaa Nabou, dama gis ne ñoom ñëpp affaire bi daf leen arrangé, gis nga loolu.
Metti na. Non, musuma gis lii. Ba pare xeex bi dafa metti, jaaykat yi ñëpp dañ ko sob.
Waaw, Ndums yow Ndums, yow Ndums, nee naa la foo ne Ndums ne Nafikaan, foo ne Nafikaan ne Ndums.
Dañ ko sob. Billaahi.
Yow loolu.
Num Ma ak ma numbe ak yow numbe ak Rox, yéen ci mën a jàpp, jàppale ko te Yàlla tax. Surtout maa Numsu sama baay faal bi na ñëw. Billaahi, lii ku ko def, ku ko jàppale te Yàlla tax, Yàlla dina la fay, parce que sonal nañu Maam Njaay. Ah, ñu bëgg ko def, Maam Njaay xale la, ah, ñu bëgg ko def xeex, def ko arme de guerre.
Waaye Ndums Fan yëpp dafa jàpp.
Ah.
Gars yi dem leen di ko bind message, dafa jàpp de. Da ngeen dugg ci biir compte am privé, ngeen bind ko Ndums.
Ah, Numsu dina
Ndums, gars yi soxla nañ la de.
Ñëwal, soxla nañ la de. C'est suivre chaque jour seen live, wante ko ane kooku ki leen doon saaga, ngeen génne photo yaayam, seen famille, gisatuma ko. Ki la doon saaga rek damay tam dëkkoon Tëngéej.
Waaw.
Waa jooju gisatuma ko, te da doon balballu di leen saaga, surtout maa yow di la saaga nii, wante yow ma numbe bu ngeen jugee génne seen fa famille yëpp dafa daw. Boobu laa ko gëj a gis ci TikTok bi. Jàppale leen maam, maam sonn na, sonn na, fu sonn na, ah. Ñu bëgg ñoom ñëpp.
Ndums woo leen Ndums.
Ah.
Tage leen ko fépp. Tage leen Ndums fépp.
Dinañ ko teg fépp. Numsu ñëw, Numsu foog mu ñëw. Ah, nañ bàyyi Maam Njaay, nañ ko sarax te Yàlla tax, ñu bàyyi ko. Sonn na, sonn na, sonn na. Ah, bëgg jël Rox, bëgg virer affaire bi ci Rox, mais Rox deful dara. Ah, am na droit bëgg ko ko neex. Ah, ñoom daal fu ñu far moom nga far ak kooku, boo farul ak kenn yow dëmm nga. Loolu tamit di jekku rafetul. Ku nekk am nga sa droit nga faral ku la neex, am nga ci droit. Ah, wante yow amoo droit faral kee, wante am nga droit faral kii. Ah, démb li ñu def ci Maam Njaay
Ah, Ndums bay si live max, woo leen ma ko. Ne woo leen ko.
Mag Numsu na ñëw nag, sama baay faal bi na ñëw. Na ñëw, xaar ma bind ko ci Max mu ñëw.
Woo leen ko. Waaw, dem leen, demal bind ko ci max.
Waaw.
Salaamaaleykum taa Nafi.
Waa Nathalie.
Nafi Nafi, maa ngi jéggalu.
Non, garaaw, yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm baax a baax. Maa ngi leen di nuyu ñëpp. Taa Nafi Li yëpp tooy taa Nafi.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Nafi kan. Gis nga démb ci guddi depuis ngay taal live bi nga naan ne kaay leen wax ma lu xew, boobu maa ngi sa live ba léegi nelawuma.
Ah.
Billaahi wallaahi taala, ba léegi sama bos.
Yi da ngay feebar de.
Ci 2 heures du matin Di julli ba 4 heures du matin, billaahi, di ñaanal maam.
Nelawal.
Daan na fi nañu bàyyi maam, du maam kese. Dañuy xool maam ci ñoo xamante ci ñiy liggéey ci maam lañuy xool. Te am na ñoo xamante famille boo xamante ne doomam mi ñuy liggéey ci maam, yaayam salaire boobu la yaakaar, xale boobu salaire boobu moom la yaakaare fay luyaas, moom la yaakaare dund. Maam jàmbaar la, xale bi dañuy metti ci biir dëkk bi, te sénégalais la, te ñi koy def ay sénégalais rek rek ñoo koy def. Dañuy jàppalante, dañuy jàppalante suñu bopp. Emploi yi nekk ci biir maam, te maam bu ñu demee fayit, te emploi yi nekk ci biir maam ñoom fan lañuy amee xaalis, fan lañuy liggéey ak dëkk bi nu mu mettee. Man dem naa place maam Njaay, du benn du ñaar, di ñu def foofu ay bagage. Man mi ngay gis bu njëkk ba Dafa ma woon dara, damaa toog jàpp sama ñaam, toog naa damay sëy.
Ndeysaan.
Waaye gis nga garage de maam Njaay tey moom moo tax may dem jënd ay bagage, ay dàll, di ñoo yóbbante Casamance, ma koy jaay, ma koy jaay.
Ndeysaan.
Ñu bàyyi doomu jàmbur, sonn na, maam sonn na. Man bokkuma ak moom dara, musuma ko gis sama àdduna, musuma ko gis. Waaye xale bi lu may jànkoonte metti na, metti na ba ci kanam Yàlla. Te justice réew bi nañu bàyyi ñuy tënk
Yow moom sa jooy bi ngay jooy sincère na, waaye am na ku fi yéegoon jooy sànq, jooy bi sincèreul woon de.
ñuy tënk Bu ñuy tënk nii dafa metti, dafa metti daana fi. Yow imagine nit ki tooñ la, nga war a fayu, munoo fayu, nga tëj sa jéemi ndax la ñu naan kenn bu mu saaga ci àdduna, ku saaga dañ leen tëj. Léegi ñi di saaga noonu di bàyyi ñi pour lan la? Ñaar ñi ñoo xamante ne tekkiwuñu dara ci àdduna, seen life dañ kaa perte. Ñi toog di saaga ñi ñi toog di digré ñi ñi di wax nit ki lu ñaaw. Dañu bàyyi doomu jàmbur, ay waay ngelawaay, doomu jàmbur la, nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. Maa ngi koy ñaan ci Yàlla, bu doon doomu set laa damay doomu njaago. Billahi wallahi tallahi laa la wax, Yàlla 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 atte seen diggante ak maam. Maam jàppale ñëpp la fi jàppale, ñëpp la fi jàppale, ñëpp.
Ndeysaan.
Ba gis man mii sama jéem bopp, man toogu naa sëyi, defuma dara, waaye damaa dem jënd ay bagages am di koy yóbbante dëkk ba, di ko fiy jaay. Daal yi muy jaay de 1000 francs, jënd naa ci lu bari, kaaj ñaar kees laa jënd yóbbante ko.
Ndeysaan.
Gis nga, ay waay, nañu bàyyi jàmbur mu liggéey, nañu bàyyi jàmbur. Man maa ngi koy ñaanal ci Yàlla, Yàlla ko Yàlla fëgg boppam, képp ku ko noonu Yàlla ko Yàlla weer.
Amin.
Te ba xam nga dina weer. Dina weer, billahi wallahi taala dina weer. Man tey naan na taan nam kan tey maa la wax ci sa live bi, maam bi billahi dina weer. Te képp ku ko yéene lu bon, ñoo ñëpp dinañ ko gis seen kanam, ñoo ñëpp ku nekk dina ko gis par benn, te yàggatul. Maa ngi jéggal bu baax a baax, dama fiy bañ a wax lu ëpp, waaye billahi dina wér. Merci beaucoup.
Fatou.